Bienvenue dans votre émission Baol Matinale. Ñu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte dellusiwaat ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbacke tableau caabi xaloo jëm Touba, jàkkaarloo ak marché Mame Rama. Seen émission Baol Matinal ngeen koy am lundi, mardi, mercredi bu 8h jotee jàpp 10h. Ngeen ànd ci ak équipe bu Baol Matinal bi yëpp rek, Alaaji Fall Fall ci kàddu gi, feggoo ak Alaaji Fall ak Awa Diop. Di nuyu ñi nga xamante ñoo safoo rajo bi di ñu topp ci 88.5. Nii nañ leen bu baax, ziar leen. Noonu la ñuy nuyoo itam ñi nga xamante ni actuellement ñu ngi ñuy topp ci sunay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di ko sàkku ci yéen. Alaaji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, baa yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Waaw, sant Yàlla, sëñ Fallou, alhamdulilah. Ginnaaw biñ sante Yàlla, jële ci Yonent bi, ñaanal kilifa diine, kilifa aada, Yàlla may leen wér ak wérle, di ñaanal la suñ mbokk yi si prison yi ak ñi si hôpitaux yi, Yàlla delloo leen si njaboot gi, way dawle Yàlla xaare leen àjjana. Di ñaan Sénégal Yàlla tàppe xol yi ba mën a taw xaalis ngir ñoom luñ def suñu poset ak suñuy pause. Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi tamit yi ñu topp ci 88.5 fii ci Mbàkke Tabla Caabi, Alaaji Fàllu.
Jërëjëf Alaaji, moom Alaaji loolu la ñu àndal comme ni nga xamante ni rek noonu la ñu àndeek moom saa su nekk rek seen émission Baol Matinal. Bu ko defee rek, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy daal di defee, bu ñu dikkee toog waxtaan ak yéen ci la nga xamante ni moo tukkee ci xibaar yàgg ci aju. Noonu la ñuy àndee ak ki nga xamante ni moo di Awa Diop ci seen émission Baol Matinal. Awa Diop, nii naa la, ziar la, baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax, fay naa leen, di leen ziar, nuyu leen, di leen ziar si lundi bi.
De waxaatal.
Début de semaine.
Pare nga.
Bon début de semaine ak boo màggal.
Dégguma.
Boo màggal Kazu Rajab.
De sa micro bi laay defar muy tëw a jag te waxoo bàyyi woo, da ngay wax ma xam yaa ngi wax, ma defar. Waxal.
Di leen ñaanal màggalu jàmm.
Jërëjëf moom Awa Diop, jaajëfal nañ ko bu baax a baax moom tamit seen émission Baol Matinal, comme ni nga xamante rek noonu lañ ko waxee woon ci njëlbeen gi. Saa su nekk ñu am mbégte di ànd ak moom itam ci seen émission Baol Matinal. Xam naa dañuy daal di voilà, dañuy daal dem ci li nga xamante ni moo di waxtu julli, Alaaji, ak ñaan ya ci aju, daal di dellusiwaat ci seen émission Baol Matinal moom. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 26 ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru janvier ci atum 2025. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: neexal leen seen xetu gémmiñ ci socc, ndax gémmiñ mooy yoon wi alquran di jaar. Xadis bi al Bayhaqi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tayyibu afwaahakum bis siwaaki fa innaha turuqul quran. Rawahu al Bayhaqi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h46, benn waxtu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, timis 19h06, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili, gee 20h17, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili.
Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 19h02, juróom-ñaari waxtu yu toftal ñaari simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Yal nañu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Loolu moo nekkoon waxtu julli yi ak ñaan ya nga xamante ni moo daal di ci yaaju. Alaaji, yëf yaa ngi noonu de. Tey de moom daa mel ni tere yi bariwul de.
Non, tey tere yi mënut a bari parce que tey la bisu Kazu Rajab. Tey la Kazu Rajab. Tey ji loo fi tere tamit gars yi duñ ko bàyyi. Parce que day
Man daal tey ñaari xàll yi laa bokkal.
Waaw.
Moom nga mas di bokkal.
Pare nag man ma tudd Awa.
Waaw, coïncidence la kay.
Awa joxum ba nga tudd, Awa mi ci ngeer gi nga tudd sa papa xaritam la la tudde rek.
Fallou Awa Bousso.
Papa yaayam la ma tuddee.
Mais nag Mais auditeurs yi dinañ posé wu question: lan moo tax ñaari Fallou yi toog ci plateau bi tey?
Xaritam. Danañ posé question.
Question boobu.
Seen benn
ak seen benn jigéen bu tudd Awa, ndaxte Fallou Awa Bousso la. Kon tey plateau bi war na mën a neex, mais tamit nañu xam rek ne situation oblige lay doon quelquefois.
Ah.
Parce que boo demee tamit day xaw a doy waar loolu la. Mais buñ jógee fii rek dañuy daal di dugg ci biir màggal gi, incha Allahu rabbi.
Màggalu Tuuba.
Waaw, bii nag la ñu doon def màggalu Touba ah.
Waaw, moom lañ ko doon
Bii mooy def parce que comme borom màggal gi dane woon sallallahu alayhi wa sallam, dane lay ma ne cëpp, ça veut dire ñoom ñaar dañoo échangé wu. Kon kii dafa dem fekk ji suñ borom, kii jógee suñ borom di wàcc. Donc kon kii mooy màggal bu mag bi. Et puis dafa bari ay kii fi ne, parce que est-ce que xam nga ne, soxna Awa, màggalu Kazu Rajab li ci ëpp waa Daaru Salaam ñoo ko waroon gën di feete, parce que Daaru Salaam la ganee àdduna.
Waaw, Cheikh Mat Fadal.
Cheikh Mouhamad Fadal. Kon màggal gi Daaru Salaam war na ci yëg boppam bu baax. Man jàppoon naa ne képp kuy màggali da ngay jaar Daaru Salaam gi mu ganee àdduna, ziar fa ba pare, def fa say lewraat, continuer dem Touba fañ ko denc.
Man dama dégg ne moom yonent bi lañ tuddee.
Cheikh Ahmadou Bamba doomam yëpp yonent bi la leen tuddee ñëpp nag. Turu yonent bi la, yonent bi moo bari ay tur, parce que su ma juumul def naa 90 tur la am, xaw ma 99, waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bari tur. Léegi nag loolu la, mais moom turandoom yëpp, doomam yëpp moom la ko tuddee. Ñoom ñëpp, Murtada, Saaliwu, Abo, ñëpp yonent bi la.
Baara.
Baara, yooyu yëpp ay tur la. Boo xoolee tamit turu dëkk yi nga xam ne moom la créé tamit, turu dëkk yooyu mi ngi ko jëlee ci dëkk yi nekk biir aljana, ay Daaru Salaam, Daaru Nayim, Tuuba, Madiane, yooyu yëpp boo demee si biir aljana tur yooyu nga fay fekk. Parce que Touba, le mot Touba, benn garab bu mag la bu nekk biir aljana. Léegi nag garab bi mu nekkee biir aljana ba pare, dafa am ay branche yu nekk ci biir. Léegi dëkk bu nekk nag benn branche la fa dugal. Branche boobu nag soo demee aljana nag, loo xalaat ci branche boobu nga koy amee. Soo déggee ñuy wax loolu ne boo xalaatee meew, meew day ñëw, boo xalaatee pom pom ñëw. Léegi branche boobu nag moom moo la koy indil. Léegi Touba nag mooy garab bu mag bi nekk diggu àjjana, nga xam ne dafa meññ ba dugg ci biir dëkk yi, dugg ci biir chambre yi, tiim lal yi, kilim beeg yépp ci branche boobu lay nekk. Loolu mooy Touba. Moo tax boo xoolee Touba ak tur boobu ñu ko tuddee dafa méngoo, parce que Touba bii ñu gis nii ci dëkk bi amul limite. Fan la yem? Nit ñi mënuñoo wax ni fii la yem, dañuy à peu près rek. Tout garab boobu nekk biir aljana tamit Dafay law, amul fu mu yem.
day law rek. D'accord.
Ça veut dire que moo tax bu ñu seetloo mbiru Cheikh Ahmadou Bamba lu yéeme la, kenn mënu koo comprendre, kenn mënu ko xam, parce que loolu may suñu borom bi la. Donc nag dañoo war a jàngal mbindum Cheikh Ahmadou Bamba pour ñu mën a xam Cheikh Ahmadou Bamba buñ koy roy ci lan lañ koy royee. Moo tax souvent boo déggee maanaam nañ ñu jàngal Cheikh Ahmadou Bamba, nañ ñu jàngal mbind mi, ndax ñu xam suñ koy roy ci naka lañ koy royee, parce que moom li mu bëgg ak li mu bañ lépp da koo bind. Ni muy bi ni mu fa bind tamit, ni ñuy toppee sallallahu alayhi wa sallam ak ni ñuy toppee suñu borom bi pour mën a egg ci moom. Mais nag may bi ko Yàlla may loolu, c'est exceptionnel. Sëñ Fallou, du ma ustaas de, jànguma de.
Sori woo ko de.
Waaw. Léegi nag boo xoolee tamit, avant muy am ay Cheikh Modou Moustapha, ay sëñ Fallou, daf doon am xale bu mu am dafay làqu, tout tànk bu mu am dafay dem.
Cheikh Ibra Fall moo ne ko suñu borom won na ma suuf soo xam ne boo fa demee tout tànk boo amati dana toog. Mu ne ko fan la? Mu ne ko Daaru Salaam. Ci la ñëwee Daaru Salaam, Cheikh Ibra Fall moo ko goj, gajj la ñuy wax, moo ko gor, maanaam moo ko leeral. Moom mu ñëw fi. Bi mu fi ñëwee nag ci la amee Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fallilou ak yooyu, ci lay doog di jógee foofu. Mais Daaru Salaam comme dëkkub salaam la, dëkkub yërmande la, te fokk mu dem ci voyage bi nag. Ci la ko leeru Touba feeñee, mu demandé, ñu ne ko nag léegi bala ngaa am Touba fokk nga dem nattu yi, non, nattu bi dal sa kaw ba pare, mooy natt boobu mu doon def. Léegi nag bi mu defee, bi mu fi jógee nag ci la dem. Mais natt boobu tamit borom bi daf ko woon ne ko bala moo mën a dal sa kaw, sa nijaay bii di Mbàkke Buso dafay làqatu parce que dañ ko rus, te fekk mi ngi ci kaw suuf nattu bi di dal sa kaw. Léegi bi ko nijaayam boobu yëgee nag muy sëñ Mbàkke Buso, si la moom demee làqatu ne kon nañ ko bàyyi. Léegi mu dem, bi mu demee ba delsi nag, gis nga li gën a yéeme, fii la ko Touba feeñoo, nattu yëpp fi lañ ko feeñoo. Mais bi mu demee voyage ba retourné, avant muy wàcc, rakkam bi mu fi bàyyi muy Cheikh Anta, moom la njëkk a woo pour recevoir ko bi mu jógee ci géej gi.
Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Borom Daaru Salaam.
Moom lanam la?
Rakkam la.
Ñoo bokk ndey ak baay?
Déedéet, ñoo bokk baay. Rakkam u magam, rakkam. Waaw, ñoo bokk benn baay.
Je pensais que Cheikh Anta maam borom Touba la bokkal baay wala?
Waaw, maam borom Touba mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Man Cheikh Ahmadou Bamba laa wax de.
Ah, ok.
Moo voyagé woon. Cheikh Mamadou Fadal benn voyage am laa doon gëstu, mooy jamono bi muy ànd ak mag ñi di aji Màkka. Te mu ne woon man maa garanti ruu yi dem ak dikk.
Ah, ok.
Su may dem ba bu ñuy dem ba bu ñuy dikk, ruu du fi wadd, kenn du faatu. Ça veut dire tamit ci mag ñi tamit nee nañu bi ñu ñëwee di tabax jumaa bi, moom moo ne woon moom mooy taawu jumaa bi. Moom mooy taawu jumaa bi ci loxoom bi. Léegi sëñ Fall naa ko daggi fa bàyyee la li ci des. Ndax yaa ma ci ëpp xam-xam.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, macha Allah.
Tey dama bëggoon ñu def spécial màggalu Kazu Rajab, spécial Kazu Rajab. Su ko defee ñu xamle parce que il est temps.
Bon, dañoo, est-ce que duñ jël kon benn oustaz ci ligne bi?
Parce que il est temps nag ñu xamal ñu nag dëgg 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 suñu mag ñi ñi fi nekkoon. Parce que dañ fee nekkoon, nekkal fi Yàlla, nekkal fi jullit yi, nekkal fi ñëpp. Parce que bu ñu xoolee borom bis bi tey dafa ne woon man maay Sénégal. Léegi lan moo waraloon mu ne man maay Sénégal?
Jar na
Loolu dañ ko jar a xam. Waaw, mais doo comprendre.
Mais est-ce que loolu tegu ko woon ci ni mu mbokkoo ci Sénégal?
Waaw.
Ci bànqaas yi, maanaam fu nekk nam fa soqi ko, nam fa bokkee.
Très bien.
Est-ce que du ci contexte boobu la?
Ci contexte boobu la woon. Parce que
Man am na benn histoire bu ma dégg.
Léegi xaar leen, xaar leen.
Waaw.
Lii na ngeen a bëgg a dikk rek. Yéen est-ce que sax ñëw leen pour diaboliser maak sénégalais yi? Man sax dama gént loolu, dafa mel ni man sama gént gi naxuma.
Non, diaboliser wuñu parce que mënuñoo diaboliser ak yow. Parce que
Bàyyi ñu ñu wax.
Da ngeen a dugg, ah, c'est moi qui dirige.
Waaw, aca.
C'est moi qui dirige. Léegi xam nañu def. Dañuy dem météo. Bu ñu jógee météo dem sport, bu ñu jógee sport ñëw ci xabaar yi, bu ñu jógee ci xabaar yi ñëw faram-fàccee ci aslëf, daal di ñëw nag deuxième partie bi ñu waxtaanee Cheikh Modou Fadal.
Aca.
Waxtaan bi ñu ànd ci auditeurs yi, après daal di kii wala du noonu?
Waaw.
Wala bu warut demee noonu.
Waaw, aca.
Peut-être.
Ñu dem.
Non, xa baal ma naan moo neex. Voilà, xam naa auditeurs yi moom fi ngeen nekkoon moom xam naa ne moom.
Baax na ci ñoom.
Non, moo leen gënal sax auditeurs yi moom ñoom.
Instant yi moo spécial xibaar yi, c'est pas important.
Ñoom macha Allah, ñoom dañoo bëgg spécial bi dana am après ñun bu ñu jógee. Baye Mor Ngom dina fi ñëw amal leen spécial waxtaan leen Cheikh Mouhamadou Fadal, ànd ceeg auditeurs yi, ànd ceeg éléments yi nga xamante ni ñu ngi ci terrain bi yëpp. Danañ ci ànd ak yéen incha Allah, mu nekk spécial màggalu Kazu Rajab. Loolu moom chaque année Baol Média da koy def. Te incha Allah année bu ñëw année boobu mooy dàq, te incha Allah bu tey bi mooy dàq bu pa bii passé.
Te sax dama naan bu naree naqari, Yàlla na mel ni bi passé.
Déedéet.
Macha Allah.
Bu naree naqari, Yàlla na dàq bi passé.
Yàlla na dàq bi passé. Effectivement.
Loolu la ñuy wax.
Waaw, très bien, kon jeex na tàkk léegi.
Déedéet, dañ ne bu naree naqari, Yàlla na mel ni bu déwén.
Déedéet, bu naree naqari, Yàlla na mel Yàlla na dàq bi Déwén ñëwagul.
Bu déwén. Déwén da nga xam ne mu mel. Moom day tëb yor kii day gént di wax rek.
Waa déggu olof.
Waaw, après ngay weddi waxi jàmbur. Yow ku la condamné ci heure sax la lay condamné. Léegi dañuy dem, Alaaji, ci li nga xamante ni moo di météo ah.
Waaw, acca.
Léegi bu ñu ci demee après, comme ni nga xamante ni noonu laa ko doon expliquer léegi, bu ñu ci jógee daal di jàll ca leneen loo xamante ni itam dana yitteel askan bi. Voilà. Ñu dem météo. Man de sama yëf yi dañuy jaxasoo rek, sama masque gi day maas rek. Auditrice rajo Baol Média FM, ñu ñëw ak yéen ci sunu météo du jour tey jii di la 27 janvier 2025, 27 fan ci weeru janvier ci atum 2025, 25. Waaw, ñu dikk ak yéen suñu météo du jour, daal di koy doore fi nga xamante ni nag moo di Ndakaaru. Jamono ji ñu fay àddoo nag, ñu ngi ci 18 degré Celsius. Après midi bi tam daa ñoom 25 degré Celsius. Ñu daal di utali fële ca Thiès, Tivaouane, ñu ngi ci 16 degré Celsius. Après midi bi daa ñoom 32 degré Celsius. Ñu desandi foofa ca Thiès, Mbour 21 degré Celsius. Après midi bi tam daa ñoom 37 degré Celsius. Ñu daal di dem fële ca Saint-Louis, Bango, Dagana, 18 degré Celsius. Après midi bi daañu am 34 degré Celsius. Podor, 20 degré Celsius. Après midi bi daañu am 33 degré Celsius. Louga, 20 degré Celsius. Après midi bi itam daañu am 34 degré Celsius. Ñu daal di desandi foofa ca Louga. Linguère, ñu ngi ci 21 degré Celsius. Après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 36 degré Celsius. Ñu daal di dem fële ca Tambacounda, Koumpentoum, 25 degré Celsius. Après midi bi daañu am 35, 37 degré Celsius. Goudiry, Bakel, 22 degré Celsius. Après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Matam la ñuy daal di dem jamono ji nag, ñoom ñu ngi ci 22 degré Celsius. Après midi bi tam daañu am li nga xamante ni moo di 36 degré Celsius. Kédougou la ñuy daal di utali, ñu ngi ci 23 degré Celsius. Après midi bi tam daañu am 38 degré Celsius. Kolda, 20 degré Celsius. Après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Ziguinchor, Bignona, 19 degré Celsius. Après midi bi tam daañu am 36 degré Celsius. Cap Skirring, ñu ngi ci 21 degré Celsius. Après midi bi tam daañu am 33 degré Celsius. Ñu daal di dem Sédhiou, waaye itam foofa lañ koy ndar keppe. Jamono ji rek ñu fay àddoo, ñu ngi ci 19 degré Celsius. Après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Alaaji, sunu météo du jour, comme ni nga xamante rek noonu lañ koy defee saa su nekk. Kii mu ngi may signalé ne damaa tëb Diourbel. Voilà, Diourbel mu ngi ci 20 degré Celsius. Après midi bi daañu am 35 degré Celsius. Merci beaucoup. Kaffrine, 22 degré Celsius. Après midi bi tam daañu am 39 degré Celsius. Loolu moo nekkoon suñu météo du jour tey nag. Alaaji, buñ ko xayma ci côté nord bi, daañu am 18 jàpp li nga xamante ni daañu am 16 jàpp li nga xamante ni moo di 21 degré Celsius. Après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 25 jàpp 36 degré Celsius. Leneen la ñuy daal di dem wax ci li nga xamante ni nag moo di géej gi. Bu ñu xëyee, maanaam tey jii di le 27 janvier 2025, bu 7h40 jotee, géej gi dana yéeg ba 1,32 mètre. Bu 20h08 jotee, géej gi dana yéeg ba 1,56 mètre. Waaye itam ginnaaw loolu itam géej gi dina wàcc bu 1h38 jotee ba 0,68. Bu 13h40 jotee itam dana gën a wàcc ba 0,62 mètre. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moo di suñu météo du jour tey ji yemoo 27 janvier 2025. Ngeen àndoon ci ak El Hadji Fallou nis tuuti di ngeen fi am xibaaru tàggat yaram, ngeen ànd ci ak El Hadji Fallou Lo. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ ko junjee wala noonu lañ ko doon waxee ci sunu météo du jour. Alaaji, mu mel ni climat bi ba léegi soppeekoogul de.
Koogul de, mais est-ce que yokkul poussière?
Poussière.
Waaw, climat bi boo demee ba ay vers 12 heures jàpp 13 heures yooyu, dafay mel ni dafay am benn poussière bu ndaw buy jóg.
Yow mi nga xam ne yaa leen fi teewal nag, war nga ñëw expliquer poussière boobu.
Am benn problème.
Lan moo ko waral?
Amul benn problème, joxe leen seeni question rek. C'est noté. Après dinaa leen tontu. Man may tontu, damay jël spécial 10 minutes tontu leen. Waaw, yéen da ngeen di bind rek. Après bu ma demee, bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, xam nga yonent bi boo ko laajaan du la tontu daar daar, parce que moom dañ ko doon yónni.
Waaw.
Waaw.
Kon yow dañ laa yónni.
Waaw, comme yéen maa ko fi teewal nag, du ma tontu daar daar, waaye su ma demee.
Koo teewal?
Météo laa fi teewal. Baal jabul yi samay wax, météo laa fi teewal.
Waaw, nay leer parce que ñoom auditeurs yi sax dañu doon laaj ko fi teewal.
Waaw, ko fi teewal moom dane maa fi teewal te dane yonente bi après ne maa.
Non, dama jël exemple bu leer. Dama ne yonent bi buñ ko laajaan, comme dañ ko daan yónni, buñ ko laajaan moom du ne daar daar, du tontu daar daar.
Comprendre naa.
Day dem laaji, ñu wax ko, mu ñëw tontu. Léegi nag moom daf ne ma.
Non, auditeurs yi la jaaxal.
Déedéet, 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 yow la jaaxal, jaaxal auditeur ci kii ci contexte mu ne comme yaa leen fi teewal, dañ lay laaj. Moom loolu la wax. Léegi man leen léegi laaj leen, c'est noté. Après su ma demee, su ma ñëwee tontu leen.
Auditeurs yi sax ñoo ko doon laaj.
Mais kii moom daf ne moom alaaji.
Waaw.
Détail boobu boo bëgg gisee yenn détail, du ma ci bëgg di gaaw a jógee, parce que damay bëgg muy leer ci bopp ñi ñuy déglu. Xam nga alaaji mi daf ne comme yaa leen fi teewal.
Non, man leer na auditeurs yi.
Ah, leer na. Non, leer na ci auditeur, ci yow mi la leerul, parce que yow daa mel da ngaa déconcentré wu. Voilà, dañu daal di dem ci leneen, alaaji, muy tàggat yaram.
Ayca.
Buñ ca demee daal di ñëwaat wax ak yéen ci li nga xam moo di xibaar yi. Buñ ca jógee ñëw faram fàcceel leen ko.
Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi rek, ñu jukki leen li fi ruusoon ci xibaaru tàggat yaram, ndax xam ngeen ne démb ci Premier League bi match yu am solo amoon na ci diggante Crystal Palace ak Brentford. Brentford moo mujj daan 2 bal ci 1. Tottenham dafa mujj nërmeelu ci kanamu Leicester ci 1 bal ci 2. Aston Villa ak West Ham dañoo rakkati ko, kenn ku nekk dafa dugal moroomam benn bal. Bu ñu demee fële nag ca Espagne, ci La Liga bi, xam ngeen ne démb tamit même chose, match yu neex amoon na fa ci diggante Royal Valencia ak Girona. Rayo moo tax moo mujj daan 2 bal ci 1. Real Sociedad dafa mujj nërmeelu ci kanamu Getafe ci 3 bal ci dara. Athletic ak Levante dañoo mujj rakkati ko, kenn dugalul moroomam benn dal. Barcelona nag moom dafa dóor Valencia 7 à 1, 7 bal ci 1. Bu ñu demee fële nag ci Italie, ci Serie A bi tamit, Milan ak Parma, Milan moo mujj daan 3 bal ci 2. Udinese dafa mujj nërmeelu ci kanamu Rome ci 1 bal ci 2. Lecce dafa mujj tamit nërmeelu ci kanamu Inter ci 4 bal ci dara. Lazio tamit ak Fiorentina dafa mujj daan Lazio ci 2 bal ci 1. Te it teewul Fiorentina amoon nañ benn jour boo xam ne ci deuxième mi-temps bi dafa jëloon carton rouge. Bu ñu nee ba fële nag ci France, Le Havre moom dafa nërmeelu ci kanamu Stade Brest ci 1 bal ci dara. Lens tamit dafa daan Angers SCO ci 1 bal ci dara. Nantes ak Olympique Lyonnais dañoo rakkati ko, kenn ku nekk dafa dugal moroomam benn bal. Toulouse ak Montpellier, Montpellier moom mujj daan 2 bal ci 1. Nice dafa mujj daan Olympique de Marseille 2 bal ci dara. Ba léegi nag tey nag ci fële ci Espagne, ci La Liga tamit am na match bu am solo boo xam ne dina daw bu 20h jotee ci diggante Deportivo ak Chelsea bu 20h jotee. Bu ñu demee Italie tamit ci Serie A bi, Venezia moom tam ak Hellas danañ tase bu 17h30 jotee. Genoa ak AS Monza danañ tase bu 19h45 jotee. Su ko defee rek ñu daw dugg suñu réew mi, ndax xam ngeen ne match yi am na solo lool yu fi am te ndaxte fii ci Mbàkke, Avenir bu Mbàkke ak Ivan Nes doon nan tase ci weekend bi, mante dañoo rakkati ko, kenn ku nekk dafa dugal moroomam benn bal. Su ko defee rek ñu gis ne match yi Coupe d'Afrique CAN 2025 bi, chapeau yi génn na, ñu diviser ko ci ñeenti chapeau, chapeau bu nekk rek am tamit ñeent juróom benn équipe. Sénégal nag bokk ci deuxième chapeau bi, ci premier chapeau bi du moins, moom ak Maroc ak Algérie, Côte d'Ivoire, Nigéria ak Égypte, ñoom la bokkal chapeau bi. Su ko defee bu ñëwee rek léegi ci suñu département bi di Mbacké nag, xam ngeen ne ci weekend bi am na ay sport yu am solo yu fi nekk, parce que fi lañ doon jouer Coupe maire bi, mais neexle moom moo fi daan nañu xool nag di joueur bi di bàyyi Xaali Diouf, moom nekkoon capitaine AS Rail bi, moom la ñu nommé meilleur buteur. Wante nag dañ ciy félicité kii di Baye Lamine mi nga xam ne moo nekkoon coach bi. Su ko defee tamit, xam nga sëñ Fallou, course amoon na démb fii ci course bu Mbàkke nag, mu nekk nag cinq course yoo xam ne ay catégorie yu naaru góor yu am solo ñoo fa nekk, ay fas yoo xam ne man damay defi course. Sëñ Fallou, est-ce que xam nga ne course bi démb vi course waa amoon na dëgg bi, mais démb course vivre na Mbàkke. Démb sama classe yi xamuloon course yëpp comprendre nañ lañ mooy course. Course, est-ce que xam nga ne sport de noble la? Non, yow boo ñëwoon da ngay dugg ndax yaa ngi sa carte. Course sport de noble la, te course dafa bokk ci liy développer réew ndekete. Waaw, course dafay génnee comme te comme bi day tasaaroo ci biir askan bi, parce que jaaykat yi gis nañ seen bopp, seetaankat yi gis seen bopp, jockey yi gis seen bopp ba ci. Très bien, te sport dafay nekk sport bu noble. Fi ñu koy tëjee nag ci sport pour bañ a jël temps bi, mooy li amoon samedi passé di coupe finale coupe maire bi. Sëñ Fall, finale coupe maire kenn bañu ko.
Information ngay joxe wala da ngay commenter?
Information laay joxe.
Ah, aco.
Parce que final coupe maire la ñu wax. Final coupe maire bi buñ koy def, maire bi ci biir commune bi la dëkk. Te sport rek, football rek du sport, parce que dafa am ay remarques yu ñu def. Ni ñu financé sport bi samedi ci final coupe maire bi, mënoon nañ koo finale ci biir course bi, parce que course bi bu ñu constaté ni am na ay problèmes yu fa nekk, parce que gis nañ fa ay tas de mbalit yu fa nekk. Xaalis bi ñu débloqué pour def ci final bi, mënoonoo débloqué sax la moitié pour mën ko def ci course bi, pour course bi nekk mucc, nekk ci mucc ayib, parce que course fas yi dañ doon daw, poussière bi jóg. Mais bu ñu xoolee mbalit bi ak situation course bi, da ngay xam ne course bii suñu autorité yi dañ koo seetaan. Te gis nañ fi keroog samedi ay oto ak ay pancart nekk ci biir Mbàkke, piip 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 piip, dem tasaare fa lu dul jeex. Donc mënoon nañoo wax ne non, fii stade bu football ba foofu lañ ko def, mais fi ñu doon defee course bi dafa am ay mbalit, taada mbalit, seen turbine. Waaye quatre jockey ñoo fa daanu, quatre jockey, ay xale yu ndaw yoo xam ne ay jockey lañ, mais dañuy daw. Jockey bi njëkk daan ci première course bi, boo xoolee dañuy brëd rek, fas bi tërëf mu daanu, ñu biri seen risque. Donc nañ xool ne affaire bi nekkul affaire farfarloo, affaire de sport la. Sport buñ koy wax nag, sport yëpp dañ cee war a mën a gis seen bopp, mais jël benn sport favoriser ko, def ci ay millions, jël benn sport jox leen benn enveloppe 500 000, loolu moom ñun rafetlu ñu ko en tant que sportif. Foofu la ñuy waxee, comprendre nga? Coupe bi, football bi c'est bon, sport bi c'est bon, mais nañu yemale sport yi. Mais ay affaire far-far non, yooyu amul ci sport, amul ci sport. Nañ yemale sport yi, parce que jël lu ma 2 millions à 3 millions def ko ci benn sport, benn sport nga jox leen 500 000, pourquoi pas? Parce que tuddeewuñu la ko wala joxuñu la cahier de charge bi, yooyu rafetul quoi. Parce que xoo ku fa dem da ngay gis mbalit bi, mbalit ba léegi mi ngi fa génnul. Ñoom ñi koy organiser financé nañ seen xaalis, def nañ yëpp, or que sport sport la rek. Yëpp du jeudi au vendredi ba démb ci suba gi, pelle électrique mi ngi fa di tonni mbalit, mbalit bi tëye jeex.
Ah, ok.
Sëñ Fallou, loolu entre parenthèse la boobu noonu def ci sport yi, may jégalu auditeurs yi. Te dinaa si ñëwaat de.
Voilà.
Dinaa si ñëwaat.
Jaajëfal nañ ko, moom xibaar la doon joxe waaye commentaire la mujj def.
Waaw, dinaa si ñëwaat suba.
Jërëjëf Alaaji, suba fooy ñëw?
Fii. Suba spécial sport laa koy
Man duma répétition, man xibaar léegi duma ko répété.
Waaw, kii kan la?
Ñëwal.
Non, demal, demal temps bi.
Kenn amul lu mu doon wax. Amul loo doon wax.
Non, kii laa.
Bàyyi tere naa la ba taay waxu suuf, nee naa la plateau wul waxu suuf, foofu kaw la am. Voilà, mu ngi noonu Alaaji, jaajëfal nañ ko baax moom Alaaji Fallou Lo, moom la ñu àndaloon seen xibaaru tàggat yaram. Ginnaaw loolu dañuy daal di dem ci li nga xamante ni moo di yeneen xibaar yi, ñu faram fàcceel leen ko ci biir.
Jërë ngeen jëf mbokki auditeur, auditrice rajo Baol Média FM, ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës. Dañ koy daal di doore ak li nga xamante ni moo di secrétaire général Cheikh Oumar Youm, moom mi nga xamante ne moo nekk secrétaire général bu parti bi du PUR. Moom nag ay militant wu PUR yi ñu ngi sàkku daal mu daal di ñu daal di koy gindi ndombal tànk lile. Gannaaw ñoom nag ba ñu jàppee ne moom mi na nga xamante ni noonu la waroon di doxee doxee tut noonu, ñoom nag ñu daal di sàkku mu daal di jóg foofu ci ni mu gën a gaawee ci bile poste. Leneen ñu daal di ciy wax mooy ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, ni ki démb nag moom doon daal di tudd li nga xamante ni moo di doomam, daal di koy dippee ki nga xamante ni nag moo di Khady Mossane Ngom, di waajuru ki nga xamante ni moo di premier ministre Ousmane Sonko. Yile bi lépp tur nag daal di indi ay wax yu bari ci li nga xamante ni moo di place publique bi. Alaaji, loolu itam daañu ci ñëw gën ko yaatal ci nu mu gën a yaatoo ci seen émission Baol matinal. Ñu daal di waxaat ci leneen jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di ki fi nekkoon député Farba Ngom. Ginnaaw ba nga xamante ni nag moom daal dinañuy gindi malaanum kiraayam foofe ca Matam, ñëpp ñoom nag ñi nga xamante ni ñoo di ay militant fare foofa ca Agnam, ñoom nag jotoon nañoo génn daal di yëngal foofa. La ko waral nag mooy ñàkk ànd ci li nga xamante ni nag daal dinañ koy def seen maire bi di Farba Ngom. Ñoom nag ñu ngi koy ñaawlu. Leneen rek daal di ci waxaat ba tey ci diaspora bi, militant yi nga xamante ni ñoo ànd ak kii di Farba Ngom, ñoom itam ni ki démb ci dimanche yi doon nañu génn di baare tali yi ngir naqarlu daal li nga xamante daal def nañu ko seen njiit li di Farba Ngom. Ñoom nag li ñu jàpp moo di moom Mouhamed Ngom mi liñ koy daal di toppee mooy ak jaay doole ak ni ñu koy waxeeti defante gu mat sëkk la nguur gi daal di jóg ngir fas yéene koo defante kii di Farba Ngom. Ba waral nag ñoom nag ñu ne duñ ci seetaan benn yoon, daañu jóg jàkkaarloog ñoom ñi nga xamante ni ñoo na ma def lile. Dañuy daal di demaat ba tey desandi ci li nga xamante ni moo di xibaar yi, waxaat ci leneen loo xamante ni itam boo ko wutewul ak li nga xamante ni moo daal di xew jamono ji nag ci biir réew mi. Ci kaaw Farba Ngom ba léegi la ñuy daal di desandi. Moom nag li ñu daal di jàpp daal mooy yëf yi dañ ko daal di pripap, maanaam dañ ko daal di yàkkamti te ñu war te ñu gis fi yeneen priorité yoo xamante ni daal mu ngi woon fii ñu mënoon caa nekk, nekkuñu ca, daal di focus ci kii di Farba Ngom. Loolu moo waral nag ñu jàpp ne lii yëfi en dëgg moo ko daal di sabab. Ñu daal di dellusiwaat ci ki nga xamante ni nag moo di Cheikh Tidiane Youm, moom nag moom secrétaire général bu PUR. Moom tamit jamono ji, comme ni ñu ko waxee woon, militants yi dañu daal di sàkku mu daal di jógee foofa ca tête bi nga xamante ci njiit li nga xamante ni moo ko nekk di secrétaire général bu parti bi di PUR. Alaaji, dañuy daal di dem ci ki nga xamante ni moo di Abdou Diallo ak Omar Sow. Ginnaaw ba nga xamante ni nag ñoom teewoon nañ leen niki àllarba bi ñu génn, ba tey nag ñoom ñu ngi ci kaso bi, ñoom ñaar ñile ñu leen doon toppe nag yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal daan nañ ko yëkkati jëmale ko ci wàllum ethnique, waraloon ñu daal di leen di téye. Alaaji, loolu moo fi gënoon a fës ginnaaw ba nga xamante ni nag daal nañ leen di daal di dellusiwaat ci li nga xamante ni moo di coowal nappkat yi foofa ca Saint-Louis. Ñoom nag dañuy daal di sàkku ñu daal di taxaw seen mbir ci kaaraange, ndax ñoom nag seetlu nañ ne semaine bi lu toll ci 14 doomu aadama daal di nañuy ñàkk seen bakkan ci géej gi. Waral nag ñuy sàkku ñu daal di leen di taxaw ci nu mu gën a gaawee. Tey ji nekk màggaluk Cheikh Mamadou Fadal di ñaareel xalifa Serigne Touba Khadim Rasoul, moom Serigne Fallou Mbacké, bés bi la gane si woon àdduna, waaw, atum 1800 mille lan. Xanaa directeur bu toogee na ma wax kër woon naa ko de.
Du 1800, waaw, 1886 suma juumul.
1886.
Waaw.
Ah, directeur jàpp ci rek, Cheikh Modou Fadal 1886 la gane si woon àdduna.
1886, 1885 su ma juumul ah.
Donc 86 moom am na ci.
Waaw. Aca bàyyil directeur.
1800 bi daa mën a jaax.
Waaw, non.
Est-ce que du 1900?
86. Eh.
1986 yàggul.
Damay laajte.
Non, nekkewul nag.
Waaw.
Non, 1886 la. 1886 à Darou Salaam.
Waaw.
1886 à Darou, kon Darou Salaam màggal gi ñoom am nañ ci ay part de responsabilité yu bari.
Ok. 86 yàggul kay, wax nga dëgg.
Mooy yow yaa ngi foofu, ñun jóge nañ foofu, ñu ngi feneen. Ah.
Yow de xamuloo mi torturé tey.
Waa Daaru Salaam daa mel ni màggal gi, mais nag
Lu may torturer ci plateau bi nii rek.
1886, voilà. Alaaji, dañuy daal di dem ci leneen. Daal di cay wax jëmale ko ci li nga xamante ni moo di
Le 27 juin 1888.
88, 88.
1888 à Darou Salam. Date lieu de naissance de Mouhamadou Fadel. Le 27 juin 1888 à Darou Salam. Date de décès bi le 6 août 1968 à Touba.
68.
68 à Touba.
Voilà. Kon mu ngi noonu moom Alaaji Lo, macha Allah, ci leeral yu am solo yooyu. Dañuy daal di dem ca leneen. Wax ca jëmale ko ci Alaaji Kaaw Farba Ngom, daa mel ni mu ngi jur ay coow ci réew mi de fan yii de, yëngu-yëngu yu bari na lool.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa dañuy wax sa bienvenue directeur, utal ko fu mu toog ndaxte danañ ko soxla ci kanam tuuti. Bari ñuy wax, gis nga sëñ Fallou, kaw Farba Ngom, man ci li ma jàpp ak li ma gis, man jàpp naa ne war coow warta indi yenn xët-xët yi, warta mën a indi dara, parce que Farba Ngom moom ci boppam moo toog interview ak yenn journalistes yi si yenn plateau yi, mu ne moom jël na, yenn ministres yi jël nañ, te buñ ko weddee moom dina wax ki leen ko jox, wax somme bi ak fañ ko jëlee, nañ ko doon waxtaanee. Yenn vidéo yu commencé circuler ne Farba Ngom moom moo wax nangam ak nangam, parce que Farba man am na ci yeneen audio yoo xam ne mi ngi circuler, mooy bi ñuy wax naan moom nee na amul xaalis bu mu campagne, otoom lay jaay pour mën cee campagne. Mais loolu lépp nag su amee, yow ñu di la audit, ñu ne waxuñu ne Farba moo jël, mais dañu ne dafa am xaalis boo xam ne dafa am fu mu waroon a dem, mais dafa jaar ci loxoy Farba. Na ñëw nag ñu laaj ko xaalis boobu bi mu fa jaaree ba pare, xaalis bi fan la dem ak naka la ko def. Mais kookee na dem wuy ji. Xam nga yaa def defoo, def naa defuma, loolu jarul coow. Buñ la woowee da ngay dem nga wuy ji. Soo wuy jee wax def, bu fekkee ne yaa def ñu xam ne yaa def, bu fekkee ne defoo nga indi ay preuves yu justifié que ne man mii defuma dara, waxuma, ñu bàyyi la nga ñibbi. Parce que du moom rek lañ ci interpellé, du moom rek lañ ci wax. Mais nag su fekkee ne dañoo bëgg a jël nag affaire bi diaboliser ko ba naan Farba du dem ak yooyu, dafay indi ay problème. Nañ bàyyi Farba mu dem, dañ koo woo pour laaj ko. Buñ ko laajee nag, su fekkee ne moo def ñu xam ne moo def, su fekkee ne deful. Mais Farba mënut a toog ci plateau télé yi nag ne def naa nangam, def naa nangam, man ak ministre def, man ak def nii, def nii ba pare, te duñ ko laaj nag li mu doon def fan la ko jaarale ak lan mooy yoon. Sëñ Fall, nañ bàyyi yooyu coow. Soxna Awa, bu dee am nga loo ci jël, man Farba moom léegi mu aja ay.
Farba Ngom de def naa defum moom jërul lam-laame, parce que moom moo toog si plateau bi ne jël na. Di toog si di wër télé yeeg média yi ne moom jël na.
Yéen Farba moo leen wax jël naa.
Farba moo toog TFM, man seetaan naa.
Lu mu jël?
Ah, moom moo ko xam.
Yéen lu ñu topp Yow lu ñuy toppee Farba?
moom mi jël.
125 milliards yi.
Lu ñuy toppee Farba dëgg-dëgg, lu ñu koy toppee?
Alalu réew mi.
Farba dañ koy topp parce que dañ koy auditionné, dafa am ay xaalis boo xam ne da doon génn, ñu waroon am luñ ciy def, mu jaar ci ay loxoom pour mën a dem foofa. Loolu lañ koy laaj, toppee guñ ko dara, mais dañ koy laaj alalu réew mi doon jaar ci loxoom di dem si yenn services yooyu, fan naka la def, est-ce que dem na wala demul, est-ce que def nañ ci wala defuñu ko ci.
ak xaalis bi ñu ko dénkoon xaw ma Ñu ko dénkoon xaalis. xaalis bi
Mais toppee guñ ko dara, Farba kenn toppee ku ko dara. Dañ koy audition, dañ koy laaj. Yow nag bu fekkee ne dañ ne ku moom xar, ku moom xar mi nga wàcc buum bi, mais day métti parce que moom dañ koy laaj rek, mais toppaguñ ko dara.
bàyyi
Léegi nag député ba lu ñu ko mën a laaj di ko yóbbu di ko entendre, foog ñu dindi maanaam kiraam. Su fekkee ne moo def ñu continuer, su fekkee ne deful ñu delloo ko ko.
Mais est-ce que dañ ko génnee noonu lañ ko war a gindee, niñ ko gindee noonu lañ ko war a gindee malaanu kirlaay?
Dañ Ah, nuñ koy génnee lu dul yóbbu ko créer ad hoc de nu mu tuddee nan ad hoc.
Commission ad hoc.
Defar commission bi, commission bi woo ko, moom ñëwul, mu bindal procuration Aïssata Tall Sall, Aïssata Tall Sall dem. Mais Aïssata Tall Sall xanaa xam ne noonu mu buddee commission bi, mais noonu la mun a def pour seet ci moom tam.
Mais ñoom am na lu ñaawlu de.
Ñoom mënuñoo rafetlu dara fi ñu toll nii.
Parce que ñoom dañ ne jotuñu benn lettre boo xamante ni wan nañu ne Farba li lañ koy toppee, te logique ñoom dañoo war a jot benn lettre bu leen di permettre ñu xam lan lañ koy toppee, doog di mën a dindi mbalaanu kirlaay.
assemblée Procureur Mooy topp, moo lay woo ne la dama lay topp ci nangam ak nangam. Wala policiers yi ñiy def audition bi woo la ne la ah ñun kat dañoo jot information ne yow am nga nangam ak nangam, procureur ne nañ lay topp, mais assemblée amul droit topp nit.
Non, déggoo li ma wax, dama ne ñoom laa, ñoom député yi.
Mais waaw.
Ñoom député yi, maanaam député yi. Ñoom nee nañ. Ñoom ñi nga xam ñoo fare ne. Ñoom nee nañ jotuñu lenn loo xam dafay justifier que ne Farba lii ak lii lañ koy toppee, moo tax ñu war a gindi malaanu kirlaayam, te loolu ñoom dañ ko war a jot.
Du ci moment bii lañ koy jotee.
Non, mais ñoom nee dañ ko war a jot.
Non, xanaa kon tey lañ koy wax, parce que ñaata melaanum kiiraay lañ fi dindi ñoom ci seeni pouvoir te joxewuñu information yi.
Mais tey bu ñu sukkandikoo ci kaawu Barthélémy Dias. Bu ñu ci sukkandikoo. Bi ñuy gindi malaanu kirlaayu ba bi ñuy gindi mandat wu Barthélémy Dias. Ministre de la justice bi muy saisir Assemblée nationale. Lettre bi gars yi publier nañ ko, lañ ca wax ak lépp li waral ñu koy def ak lépp.
Mais est-ce que ñaari cas yi ñoo bokk?
Non, mais ñoom ci contexte, mais ñoom ci contexte bi ñu waxee ak bii, mais c'est la même chose, parce que dañ ne député mënoo gindi malaanu kirlaayam wala nga gindi mandaam te jo saisiroo Assemblée nationale. Mais booy saisir Assemblée nationale, da nga naan lii ak lii ak lii ak lii moo tax ma bëgg a gindi malaanu kirlaayam, wala lii ak lii ak lii moo tax ma bëgg a gindi mandat député.
Est-ce que Barthélémy Dias bi ñu koy dindee créé nañ commission ad hoc bi?
Mais loolu maître Tall sax leeral na ko.
Lu leeral?
Xaaral.
Leeral na ko Assemblée nationale.
Bi ñuy dindee.
Commission ad hoc moom du lu kii quoi, maanaam du lu garaaw.
Waaw, mais
Du lu kii, mais c'est-à-dire commission ad hoc moom fu mu amee rek dañoo war a bureau bi dañoo war a toog waxtaan.
Waaw kay.
Te ak lu mën di xew, Assemblée nationale faaw bureau bi toog waxtaan.
Waaw.
Bala ñuy dem commission.
Moo tax ma ne la contexte yi bokkuñu. Buñ jël ñaari contexte yu bokkul ba koo boole nel waaw. Bii Farba la. Bee Barthélémy Dias la. Barthélémy Dias dafa am luñ koy toppee, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne crime lañ koy toppee ak dugal na ci lefe yooyu lañ koy toppee. Kii toppee guñ ko dara. Kin jàpp ci loxo ci poos ak kin jàppagul ci loxo ci poos du bokkul. Kee dafa am lu ñu koy toppee ba pare. Ba juge yi defoon seen plaidoirie ba atte ko ba pare, kooku ñëpp xam nañ li ñu koy toppee. Kii nag dañu ne dañ koy woo pour laaj ko, toppee guñ ko dara. Sëñ Fallou, su demee nii ban auditionné ko ba pare nag, ci la ñuy doog di xam ne moo def wala deful. Moo tax mënuñoo jot lettre.
Nañ bàyyi kilifa gi mu nuyoo. Directeur, nuyu nañ la, ziar la.
Ok, nuyu la bu baax sëñ Fallou. Fallou au carré.
Waaw.
Loo Fall. Aw yombe. Nuyu nañ leen, di leen ziar, di leen jaajëfal ci liggéey bi, macha Allah, am na solo. Ci saa su nekk bu ñu xëyee suba di taataan ay kàddu yu tukkee ci Baol Média FM, muy Baol Matinal, ba kenn ku ci nekk mën ci jariñu, ñuy faram-fàcce yenn yi nga xamante ni si moom la réew mi di dundee, ba kenn ku nekk mën cee jot. Loolu day am solo. Di leen jaajëfal tey jaajëfal it mboolem auditeur auditrice yu Baol Média FM. Tey nuyu bu baax Serigne Mountakha, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala may ko ak wér, ak mboolem njabootu Maam Cheikh Fall, Serigne Touba, waa umma islamique bi, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, waa Omarien, waa Kunta ba Daaka ja, bàyyi woon kenn. Di jaar ñëpp, jaajëfal ñëpp, fas yéene ànd ak yéen ci faram-fàcce bi rek, liñ ci jot a xam ak it liñ ci fas yéene ànd ak yéen bu soobee Yàlla.
Maanaam émission bu mel nii moom, xam naa ne moom màggal gee ko waral moom. Moo tax sama xel dafa daal sax, maanaam problème bu ginaar yi wala xalaat yi yëpp fi mu toll nii moom, mën naa ne moom sëñ matale na ko daal. Waaw, xanaa du Xanaa du ñu rëcc.
tere jënd ginaar.
Ah, tey kay du rëcc, tey jii kay moom spécial la journée.
Mais yéen, est-ce que def ngeen màggal sax comme ni sëñ Fallou yëpp di defee màggal?
Jërëjëf.
Sûr.
Jërëjëf directeur.
Du si wax, du si débat.
jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Directeur, nan nga jàngatee kaawu Farba Ngom?
Waaw kay, santaat Yàlla bu baax. Xam nga réew mi moom dafa toll foo xamante ni si sëñ Fallou, faaw ñu càmbaraat lu baree bari, ndax it xañ na loo gis lu nekk ak ab saytoom, ndax comme ni ko sëñ Fallou di waxee léegi rek ci wàllu Farba Ngom ak kii di Barthélemy. Farba kenn jugé gu ko ba condamné ko. Te ba Barth dañ ko condamné, ci condamnation lañ doon waxee pour dindee ko moom foofu nga xamante ni si fa la nekk. Ndax daa fekk ñii ne condamné nañ ko, ñii ne condamné wuñ ko, moom mu génn ne 2016, 2015, 2016. Jàpp 2018, 2017 plutôt. Bi ñu xoolee texte yi ak li nga xam ne moo fi xew, mu nekk 2023. 2021, 2023, condamnation directe bi nekk 2023. Mu doon loo xamante ni si kooku amut laam-laame, dañuy xam ne am na condamnation, kon fii amut droit ne fi, dafa war a ñëw ñu saytuwaat. Kooku mu jeex. Mais c'est tout à fait différent ak ki nga xamante ni si mooy Farba. Farba dafa am loo xamante ni si dañu wax ne ci ay tuuma yoo xamee ni moo ko ci topp. Tuuma yooyu nag moo ko ci topp mooy ay xaalis yoo xamante ni si nemmeeku nañ ne, parce que boo xoolee jamonoy Macky Sall, tolloon na jamono yoo xamante ni si ñu ci bari dem yóbbootuñu seen xaalis banque. Loolu moo taxoon xaalis circulé wut. Parce que li taxoon loolu moo di képp koo xamante ni gis nañ xaalis bu bari ci sa banque rek, audit yi commencé. Bu fekkee ne dañu danga ci sa compte dafa am xaalis ba am na foo xamee ne dafay toll, dañ lay auditer, xool ba xam xaalis bi foo ko jëlee ak noo ko jëlee. Moo taxoon jamono yooyu réew mi xawoon a dëgër, metti. Bu Yàlla dogalee, bu ñu demee ba jamono yi it, ñu xam ne daan nañ nemmeeku gis ay saakoy xaalis. Ñu ne ci këram sàcc nañ fa xaalis, ñu ne ku ko sàcc, fu ñu ko jàppee, ñu jàpp waa ji indi. Biñ ko indee, mu yore saakoob xaalis, ñu ne ko foo ko jëlee, muy këram laa ko jëlee, te damaa dem rek fekk saako yi, ma jël ci benn saako. Mais loolu nag, bu fekkee dafa jeex, loolu war nañoo saytu lu mu doon. Ndax lan la? Dafa yore machine buy liggéey, wala dafa yore ay jinneem, wala xaalis bi fan la war a jëlee? Loolu yu aussi, wala ay faux billets la, wala lu mu ci mën a doon. Rawatina loo xamante ni si dana fang, kenn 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 du ko nettali kenn, dañ koy gis, muy xaalis boo xam ne dañ ko séen ñu koy tasaare, mu mel ni ab taw. Ba kenn ku nekk jàpp ne lii bu fekkoon ne guddi la, sa gisoo ki koy def, danga naan kon mi ngi taw. Xaalis bi nga seen niñ koy sànnee di ko bazarder, nit ñi daw di ko njëkkante. Loolu raar na fu muy amee. Xam nga, kon loolu bu amee day baax. Àdduna dafay toll foo xamee ni tey jii bu fekkoon ne ci rajo bi dañuy jékki-jékki rek ñëw fekk sëñ Fallou mu dajale ay valise yi yëre yu bare bari, taxaw ci balcon bi di ko sànni. Man su ma ñëwee dinaa laaj Fallou mi fan la ko jëlee.
Effectivement.
Te yoon la it aussi nga laaj fan la jëlee, parce que luñ musta gis jékki-jékki gis ko, faaw loolu moom benn enquête. Kon nag bu fekkee dañu dugg ne dañuy enquête ci loolu, yoon la. Ah, wax dëgg Yàlla, ginnaaw député la, ñu yëkkati mbalaanam kiiraayam, nga xamante ni si kenn ku ci nekk ni nga xam noonu la ñu war a defee, doonu ne dañuy jël rek ñu pamte pamte ko yóbbu ko directement. Ndax boo xoolee am na fi ñoo xamante ni si mooy ci jamonoy ndaw siñ fi dóoroon ci assemblée, ñaar ñooñu. Gis nga taf-taf dañ ko lijjanti, yóbbu leen, ñu àtte leen. Kon nag lépp loo xam ne xew na te mu war a tegu ci yoon, dafa baax ñu jaarale ko ci aw yoon. Yoon wi ñu ko jaaree nag, dana am ñoo xamante ni duñ ko nangu. Yoon wi ñu ko jaarale, dana am ñoo xamante ni si aussi duñu masa bëgg ne tegu na ci aw yoon niñ ko tegee, parce que nit ki mënoo farak moom ba pare nga nekk ci wàllu opposition. Ñu ne yow kii nga xamante ne si bari na ci ñoo xamee ne ci seen biir xañ na li ñu nekk moom la, parce que am na ci ñoo xamante ne si financé na leen ba tey, am na ci ñoo xamante ne si dana leen continuer di financer, am na ci ñoo xamante ne si moo yore seen ak cëggal guy. Kon nag ñooñu aussi duñ bàyyi noonu mu nooyee noonu. Faaw danañ mer, faaw danañ jaxase, faaw danañ yuuxu, faaw danañ wax ne li ñu def teguñ ko ci yoon, et cetera. Waaye du tee nag yoon def liggéeyam. Ci biir liggéey bi it aussi, liñ ciy wax rek mooy yoon lépp lu mu ci mën a def na ko teg ci fi nga xamante ne si niñ ko tuddee moom muy yoon. Bu ko tegee ci yoon rek, xañ na dina yomb te it du metti. Waaye nag xaalisu Farba moom, yoon la ñu càmbar ko. Parce que ñun ñëpp dañoo jaaxal, wax dëgg Yàlla, ci niñ koy déggee. Man nag awma ci lu ma leer, awma ci lu ma leer ne comme noonu ñu waxee dañ koy déggee noonu rek, dañ ci am njort ne niñ ko waxee, parce que jamono yi yëg maa ngi dégg ay interview yu baree bari yoo xamante ni si nit ñoo xamee ne ñu fasanti ko, kenn ku nekk sa digganteeg Farba. Ñii naan yoreel na ma xaalis bi ma demee këram nii la demee, kenn ñi naan jëloon na ci sama ci man nangam ak nangam, ba ci bërki démb boutiquier bi nga xamante ni si keroog ki sàccoon xaalis bi ci këram, boutiquier bi nga xamee ne boole woon nañ ko ci sonal ko ci ak ni nga xamante ni si moom la ñu waxoon ne dañ koo dénk 10 millions, xaw ma ki ci 20 millions plutôt. Yooyu yëpp nga seen ñu mu commencé di génn par benn benn. Dañ ciy posé question lan moo tax génn toon avant.
Avant.
Loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni si yoon it yooyu yëpp war na koo càmbar, lan moo tax ñooñu noppi woon ak it lan moo tax ba ci sérigraphe bi daan ko defar ay t-shirt. Bërki démb it maa ngi koy seetaan muy expliquer li nga xam ne ni moom lañ ko yoreel, fayuñ ko, ak li nga xam ne moom la ko Farba waxoon ci gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon, mu ne fekk Macky ngi fi, Moom du mas a fexe ba am ndam ci moom. Kon nag loolu mu ne loolu moom moo tax mu génn moom it ginnaaw Macky nekkatu fi doog a commencé expliquer. Mais yooyu yëpp c'est à revoir. Ñooñu ñëpp nag bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ leen war a convoquer. Parce que nit ki doon ne dañ koy tuumaan, ñu ne dafa am luñ seq ak moom ba war koo woo justice. Mu ñëw, yow nga daal di génnewaat ci gannaaw, commencé dolli ci ay tuuma, mais yow it dañ lay convoquer nga bokk ci. Parce que comme que feeñu tam bu fekkoon amoon nekkoon na en cours de justice, say papier yooyu nga indi ko mu leer, ñu xool naka lañ koy tërale. Mais nag buñ ci profité it aussi, kenn ku ci nekk naan yoreel na ma, yoreel na ma, yoreel na ma, yoreel na ma, parce que tudd nañ xaalisam, kenn ku ci nekk ci daw jëm ci justice daal. Waaw, te it comme ni nga ko waxee, dégg naa ci am na yoo xamante ni si nee na woon fàng de. Waaw, yoo xam ne dañ ne leer na. Comme yooyu leer ba pare, moom la ñu waroon a lijjanti ba pare, man ci sama xam-xam, sama xalaat. Parce que ku ci mel ni Ousmane Sonko, premier ministre, mel na ni waxoon na fi am na 1000 milliards yoo xamante ni si gis nañ ko ci benn compte, leer nañu, xam nañ ko moom. Ah mais ki nga xam li nga xam ne da nga koo gis moom te mu leer, jël ko gën a yomb li nga xam ne leeragut. Ci li ma yaakaar.
Effectivement.
Bu ñëwoon coppet ki yooyu noonu, 1000 milliards yooyu, daal di ñëw daal ne mi ngi nii ci compte bii, lii leer na, mi ngi nii, ñu jël ko indi ba pare nag doog a lijjanti yi nga xamante ni si nag moom moo nekk yoo xamante ni si leeragut, di lijjanti loola pour leeral ko. Bu boobaa ma ne waaw, waaye li leer moom nga bàyyi ko fi tey lijjanti li leeragut, loolu it aussi jafe-jafe la. Waaye lépp rek boo ko boolee war naa leer, ndax réew mi war nañ toll nañ foo xamante ni si wax dëgg Yàlla bëri nañu lu ñu war a càmbar ngir askan wi daal sonn nañ.
Mu ngi noonu, 88 628 19 05, foofu ngeen di àndeek ñun ci seen émission Baol Matinal pour ngeen mën a participer ci émission bi. Foofu ngeen di jaar, 88 628 19 05. Bu ngeen fi jaaree rek, daañu mën a ànd ak yéen, ngeen wax seen xalaat ci nu mu gën a yaatoo. Ba tey dañuy daal di desandi ci kaawu Farba Ngom. Alaaji, mu mel ni jur na ay arrestation foofa ca Agnam. Am na ay jeunes yu ñu fa arrêté, waaye itam am na ay journalistes yoo xamante ne, Alaaji, ci même cas bi ci lañ yëkkatee yenn kàddu yi jëm ci wàllum ethnie, nu ñu ko mën a waxee sax,
Cisme.
Ethnicisme.
Ethnicisme.
Leen mooy jéggal de, baat bee mënta wax loolu, voix bi mënta wax loolu, wàllum ethnie.
Ethnicisme.
Waaw.
Ci wàllum
Wàllum xeet, wàllum xeet, wàllum boddi konté. Voilà, très bien, merci beaucoup. Waral ñu daal di leen di arrêté ñoom tamit. Lan nga jàngat ci loolu?
Waaw sëñ Fall, manifestation moom égal arrestation. Manifestation bu heure bu amee rek, xamal ne arrestation dina am, parce que ci anam biñ koy defee ak yooyu la. Mais gis nga ñooñu ñu arrêté, sëñ Fallou, man ci ñaar ñi ma gis, kenn ki c'est un chroniqueur, moom moo doon wax wàllum xeet yi, naan xeet sàngam dañoo war a jóg riposter. Keneen ki dafa nekkoon ministre conseiller bu Macky Sall, moom tam même kii la woon. Mais gis nga suñu constitution dafa tere wàllum bodikante xeet. Boo nekkee ci xeet sàngam, da ngaa war a respecter yeneen xeet yi, respecter ñeneen, mais amoo droit ñëw di leen di wax dara naan xeet bi dafa war a jóg def nii, def nii. Noonu la amee tamit ci wàllum religion. Li nga doon dañ la koy respecter, nga respecter ma li ma doon. Yooyu suñu constitution dafa tere nit ñi di ci dugg ak di polémiquer. Comme naan nga kon nag moom su demee nag léegi ba bëgg a jaar foofu di utiliser benn xeet bi pour ñu revendiquer, pour ñu jug manifester wala ñu jug jàppale seen bopp, loolu yoon da ka ci woon nag laaj ko nag ci yooyu, ci fan la sukkandikoo bay wax yooyu ak yooyu la. Mais gis nga wàllum Farba Ngom bii, la ma la waxoon rek laa la ci wax bu njëkk ba. Boo xoolee nit ñi di ci ñi ci xëte xëte yëpp bëgg affaire yi teg ko su bëgg koo diaboliser ba diaboliser nit ñi, ñoom ñëpp xam nañ ne bu Farba daanoo dañuy daanu. Parce que Farba, non, Farba mënut a toog ci télé bi di tudd ay ministre ak ay député, ay homme d'affaires, naan jël nañ ma jël ba ma leen di jox, man ak diwa àndoon wala sama oto lañ duggoon ak yooyu. Problème bi loolu la rek. Mais Farba moom personnellement moom xam na ne moom bu ñëwee bu daanoo, ministre yu bari day daanu, ministre yi topp seen ginnaaw tamit di ko bàyyil tànk dañ ci laal. Te Agnam, c'est normal que nag ñoom tam ñu révélé, parce que seen premier magistrat de la ville lañu tuumaal. Seen premier magistrat de la ville moom lañ bëgg a auditionné. Te gis nañ ne ñun gis nañ Farba ni mu nekkoon Agnam. Agnam était bien préparé, bien protégé. Wax dëgg Yàlla nag, kooku nag boo dëkk ba jógee tamit ne ñun suñu maire kenn du ko laal, parce que ñoom waxuñu ne Farba kenn duñ ko laal, mais suñu maire lañ wax. Suñu maire kenn du ko laal, mais am nañ ci part de responsabilité nag, parce que Képp ku yëngu, ku ñu laal, say mbokk jóg. Te ñoom foonte daf leen doon jàppale ci leen ni loolu rek moo waral. Mais ñoom arrestation yi dañuy dem rek, après ñu explique, ñu bàyyi, parce que Sénégal moo toll foo xam ne nit ñi fekk ñi ngi revendiquer, ñenn ñi di laaj seeni droit, ñenn ñi di revendiquer seeni droit. Loolu mënut a ñàkk fii parce que société bi moo ko laaj actuellement, parce que ñii dañoo bëgg système bu leer naññi. Ñi fi nekkoon ni système bi fi nekkoon leer na, mais duñu leeral. Léegi nag ñoom suñu àndee nag, léegi problème day am. Ki bëgg lu leer ak ki bëgg lu lëndëm vraiment mënuñoo ànd. Loolu moo indi coow li rek, mais jàpp ne lépp lu mënti xew rek ci dal lay mujjee. Neewoon naa la Sénégal bu doon tàkk bay saxaar tamit ci table ji lay mujjee.
Waaw, mais est-ce que gouvernement wu Ousmane Sonko am nañu placé nañu pour xeex kuy wax ci wàllum boddi konté am déet?
Non, est-ce que loolu ñoom la wala du ñoom? Parce que loolu justice moo ci wax wàllum boddi konté.
Non, gouvernement Ousmane Sonko la. Je dis gouvernement.
Xam nga gouvernement bi dafa bari ay pàcc.
Justice ci gouvernement la bokk.
Waaw, mais moo tax ma ne la dafa am ñoo xam ne ñoo ko yore, ñooñ ñoo ci wax, mais gouvernement soo ko waxee da ngaa généraliser.
De manière générale la, est-ce que gouvernement wu premier ministre Ousmane Sonko, est-ce que placé wu nañ pour xeex nit ki nga xamante ni day wax ci wàllum boddi konté?
Gouvernement ak état tout à fait différent.
Très bien. Loolu nag laa bëgg, gouvernement ak état bokkuñu.
Le gouvernement, c'est l'ensemble des ministres.
Des ministres des
Voilà, qui organise et exécute.
Exécute.
Voilà.
Effectivement, de manière générale, ci responsabilité wu Ousmane Sonko laay wax.
Non, xoolal, dafa am yoo xam ne dañuy génnee responsabilité Ousmane Sonko, jël responsabilité justice. Bu dee dégg naa bu baax li ngay wax.
Si, dégg nga li ma wax.
Wax kay, léegi justice mooy ñëw foofu, parce que justice la ñuy attewoo, justice mooy taxaw, mais pas responsabilité boo xam ne benn nit moo ko yore tey Fallou.
Xam nga question bi may posé, daa mel ni dégg nga ma bu baax, waaye daa mel ni tontu woo ma.
Aca Fall.
Tontu naa la ci kay.
Ñëwal yow Awa, ci li nga jàngat ci arrestation yi.
Man de li ma mën a conseillé si waa APR, dañoo tàmm affaire yi racisme, maanaam loolu dafa nekk seen parole.
Ay Journaliste laa la wax de, waxuma lay APR.
Mais ku nekk xam na ne journaliste yi am na fuñ far, am na ñoo xam ne
Abdou Diallo ak kee, comment dirais-je, kee Sow.
Umar Sow.
Umar Sow.
Mais journaliste de appartenance am na.
Mais est-ce que Omar Diallo chroniqueur la de.
Ah, mais yow kon da ngay jël say responsabilité ne ñoom APR lañ bokk, waaye man bul ne ma journal, bul ne ma APR, waxuma APR.
Mais ñoom dañoo kuñ tuumal affaire justice rek nga génne affaire racisme, di génne affaire xeet. Loolu mënatuñ koo génnee ci réew mi ba mu saf kenn, parce que ñëpp dañoo jaxasoo léegi. Maa ngi nii ab tukulóor bu jaxasoo la.
Kilifa gi.
Alaaj Fallu.
Waaw.
Alaaj Fallu, xam nga réew mi dañuy bay bayal lu bare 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 bari. Dañuy bay bayal lu bare bare bari, duñ ko laal.
Effectivement.
Mais gis nga loolu nga xam ne duñ ko laal, duñ ko laal, nit ñi di ko wax, di ko café, di ko kiyee. Dañuy dem ba dugal ko ci politique nag, ñu bëgg koo dëggal.
Effectivement.
Parce que gis nga lii ci wàllu politique. Parce que bu ñu waxee dëgg rek, boo demee ci archive tuuti ci gannaaw, waa kër Ousmane Sonko daa nañ ko def.
Effectivement.
Kon ñiit aussi bu ñëwee di ko def it, am na loo xamee ni dafa xew yàgg ci réew mi. Parce que gis nga wàllu racisme, parce que théâtre yaa ngi nii ñu koy def, ñenn ñi am ñu ci mer biñ ko commencé. Te pourtant dañ koo bàyyi mu wéy.
Effectivement.
Ci ñun, ci ñu biir ñun niñ koy dundee, tëgg, géer, géwél, ay yooyu nga xamante ni si day xew, ay kii da nga koy xeeb. Kii géwél la, da nga koo xeeb parce que day nga ne day woyaan, mais bokkul. Kii géer la, kii tëgg la, dafa dem woyaani fee, kii nangam nangam, yooyu nga xamante ni si ay xeebante yooyu daan yàgg am suñu biir. Kii duma ko may sama doom, kii duma ko may nangam, kii mag moom xeetoo wuñu, kii nangam sangam, e bul dem ci kër géwél, bul dem ci kër tëgg yi, bul dem ci kër géer ñi. Loolu yàgg na fee am.
Effectivement.
Ñu dem ba nga xamante ni si da ngay seen pël ak ay séeréer kal am ci, mais léeg-léeg nga seen am ci loo xamante ni si am na ñuy xeebante seen biir, parce que ci même ci race bi sax, race bi dafa am ñuy xeebante seen biir. Olof bi xeeb pël bi parce que pël bi caaya lay sol, wala pël bi xeeb olof bi parce que amul fit, nee na du yor jaasi. Xam nga yu mel noonu nga xam ne yàgg naa am ci sunum réew. Nga xamante yooyu dañ ko waroon a teel a éliminer, teel ko lijjanti, mais dañ koy bàyyi di ko bay bayal bay bayal ba nga xamante si léeg-léeg da ngay seen benn xeet ci boppam nekk ci gouvernement bi, li muy gën a préféré mooy day jël lépp loo xamante ni si xeetoo nga ak moom.
Effectivement.
Xam nga temps yi Macky Sall da nga daan dégg ñu naan ne ko bandum.
Effectivement. Effectivement.
Temps yi Senghor nga dégg ñu naan affaire séeréer, li ci ëpp ay séeréer lay jël. Xam nga ba ci Abdou Diouf, temps yi ni ñu koy waxatee Ablaye Wade, presque ay olof. Mais yooyu noonu ci boppam ñun ñoo ko instauré ci suñu biir, mais loolu dafa war a deñ. Ñun ñëpp ay nit lañ, doomu aadama lañu.
Amul kenn koo xamante ni si doo ko topp maamam mu ñëw ci sa du ñëw ci aadama, bu génnee ci aadama wax ma fan la bokk.
Effectivement.
Kon ñëpp benn lañ, ay naar, ay xeet, loolu dafa yàgg ci àdduna nag. Parce que gis nga ci wàllu naar yi, boo ko day xool ci sénégalais yi niñ daan def ak noir yi, boo gisee tubaab yi ak noir yi, jaune yi ak bleu ak rouge yi, àdduna moo tëddee noonu. Ñu dem instauré ko ci suñu biir ba ñëw ci Sénégal, nga xamante ni si ñun dañ ko fop loo def ko loo xamante ni si saa su nekk bu fekkee olof yi ñoom ñoo am jafe-jafe ak pël yi, nga dégg ñu ne pël yi waroon nañoo jóg, pël bu ci nekk daal di gis boppam foofu.
Effectivement.
Daal ne ay olof la ñu amal problème. Mbaa olof yi ne pël yi la ñu amal problème, séeréer yi la ñu amal problème, séeréer yi ne pël yi la ñu amal problème. Xam nga yooyu noonu di am joolaa yeeg kenn ku nekk ñaan ko yow nangam nga, xeetu nangam, xeetu nangam. Mais nit ki mën na nekk xeet parce que Yàlla moo dogal mu juddoo foofa. Ci race bi lan la, mooy làkk bi lan la, moo di environ bi nga xam ne fa la juddoo, fa la yaroo. Bala nga koo xam nga gis njaago bu juddoo ci biir olof yi, boo ñëwee bala ngaa xam ne njaago la day jafe, mënoo koo xàmmee parce que làkk bi olof du làkk njaago, ay olof yu leer naññ lay wax, te da nga koy gis ni comportement olof lay comporté woo. Nga seen benn olof boo xam ne dafa juddoo ci njaago yi wala mu juddoo fële nga xamante ne si mooy Casamance, xoolal esprit bi ak it xam-xam beeg lépp ci joolaa lay doon. Mais lan moo ko waral? Moo di environ bi la. Kon nag dañuy xam ne environ boobu noonu moom moo lay définir yow ki nga doon yow, mais pas que xeet la. Kon donc ñu xam ne ñun ñëpp benn lañu. Mais loolu nag moom moo indi lii léeg-léeg tax ba fu nekk nii bu kenn amee problème ñu ne xeetu nangam boobu war nañu jóg, alors que warut a demee noonu. Loolu kenn waru ko wax.
Effectivement.
Parce que ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Kenn ku ci nekk ci réew mi nga juddoo, fi nga yaroo, ñëpp li pël bi am ci réew mi noonu la olof bi am. Li séeréer bi am ci réew bi loolu la pël bi am. Kon ñun ñëpp ñoo bokk li ci réew mi. Amul ma Samba, amul ma Demba. Président wu pël ak président séeréer, président wolof, yëpp ay sénégalais lañ. Xaj na dafa nekk ci environ bi mu féete la, Yàlla dogal mu féete foofu, mu bokk foofa, loolu moo tax mu dundee loolu. Parce que boo demee ci àll bi, olof bi li muy dund ak séeréer ba la ñuy dund, ñoom ñoo yem. Boo ñëwee ci taax yi mu wuute ci li ñuy dund. Lan moo tax boo jógee fii dem Dakar, bool bool bi ñu lay tooñ naan la bool bool nga? Parce que environ bi nga juddoo la. Mais ki nekk Dakar, ki nga xamante ni papaam ak yaayam bool bool lañ, mu juddoo Ndakaaru, léegi nga seen mu nekk boy town. Booy bu ñëwee fii danaan naan bool bool yi, te moom pourtant bool bool pur sang la. Environ boobu moo ko def booy Dakar.
Boy Dakar.
Kon nag dafa am loo xamante ni si ci environ bi rek la. Kon nag waruñu jël ay xeet bëgg ko diaboliser, ay diw jóg leen, loolu jaaduwul. Ñi ko def man cautionné wu ma ko, mais it nañ leen tegaat ci aw yoon rek, nga xam ne ñu bàyyi loolu. Mais nag aussi ñu buñ delloo ci gannaaw xam ne bari na ci ñoo xamante ni si tey jii su ma la dee jàpp maa ko defoon, ndax tey jii ñiy jàppe ñoom lañ daan jàpp. Ñiy jàppe fi nekk nii ci yenn coow yi ñoom lañ daan jàpp, tey jii ñoo fi féete, moo tax ñuy jàppe. Kon nag loolu yëpp dañ ko war a bàyyiwaat xel, ñu defaraat jikko yi quoi. Mais nag yaakaar naa ne baaxul ci ay xeet nangam jóg leen di séparer ay xeet. Yooyu yëpp aussi war nañ koy lijjanti, mais nag ci gannaaw am na ñoo xamante ni si daan nañ ko def aussi. Kon ñu bàyyi ci
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, macha Allah. Ba tey dañuy wéy di ànd ak auditeurs yi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu daañu ànd ak yéen. Auditeur nag jombul na tey dañuy màggal. Tey dañuy màggal.
Waaw, mais joxeel numéro bi rek.
Waaw, tey dañuy màggal quoi. Dañuy demaat ci leneen, ci kàddu yi président de la République Bassirou Diomaye Faye le 21 janvier bi ñu génn fële ci Sikat, lam fa wax ci diagnostic bi nga xam def na ko ci 10 mois yi nga xamante ni ñu jël kooku daal dellusiwaat. Salaamaaleykum.
Wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Sëñ Sall.
Kilifa gi.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Waaw, wax ji day dañ na ni ñu ko dégloo daa mel ne wañ nga daa bañ ca mbànj xaan nga. Maanaam dañoo war a fexe ba xam suñu diine, di jëfe li ñu sant. Bu boobaa yooyu yëpp dafay jeex, ndax diine lislaam moom xamut lu dul li la Yàlla digal nga def ko, dem la tere nga bàyyi ko. Loola buñ ci saxee, boo di konte ci xeet dafiy jeex. Te boo di konte ci xeet day réew mu fi tàkk moo la taal. Lu gaaw ci yàqum réew la, lu gaaw ci yàq kër la, lu gaaw ci yàq ab gox la, lu Gaaw ci yàq aw tund la. Fu mu am rek bala faa jóge da koo taal ba mu defu góom. Loolu nag balaa am nañ ci teel a jóg, fexe ba mu jóg fi. Waaye naan diw defoon na ko fekk moo ko fa defoon, kon nañ ko def ay fayanto yooyu jëru ko. Li am ba des mooy nañ bàyyi ba doxante konte ci biiru xeet day yàq. Te it nag nit ki bu tooñee nañu ko woo mu ñëw, ñu ne ko yaa tooñ. Fekkee dañ ko jëm tuuma bari bu ko dëggal, nañ ko topp ba mu wér ci ñi. Ah, bu jàllee donc suñ Fallou yóbbal ji ñëw nag, maa ngi koy indi léegi, na nga ko bàyyi xel lu waay def boppam.
Jërëjëf, lu waay def boppam, jaajëfal nañ ko moom Baye Cheikh. Mën ngeen ànd ak ñun ba tey ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ngeen jaaree foofu daañu mën a ànd ak yéen. Président de la République def benn diagnostic ci 10 mois yi nga xamante ni jot nañ fee nekk. Sénégalais yi peut-être jàppoon nañ ne fa wee at yi ñu jëm nii wala kii mooy gën a neex, mais fii ak ay at wala 2 at, 3 at, Sénégal ba tey day nekk fi mu nekk, maanaam day xaw a metti ci ni nga xamante noonu la ko président expliqué, ndax li ñu nekk, li ñu génn wala li ñu fi fekk tar na tar goo xamante ni ba tey jàpp nañ ne pour Sénégal génn ci danañ doxal ay at. Lan nga jàngat ci lu Alaaji?
Waaw sëñ Fallou, xam nga nee woon naa la premier mandat bi dana metti. Ça veut dire que man moo xamoon naa ne premier mandat bi du jékki-jékki rek neex. Loolu wax naa la ko, waxati la ko. Te ñi jàppoon ne premier mandat bi dana neex tamit, président bi mu génnee leeral na nañ ko, parce que am réew mënut a yàqu ay at wala ñu jàpp ne réew mi amoon na loo xam ne dafa lëndëmoon ay at, ñu bokkoo leeral ci benn 10 mois wala benn 8 mois. Léegi pour ñu jàpp yooyu yëpp nag mën koo leeral, fokk ñu dajalewaat, xoolaat li nga xam ne moo yàqoon, ñu war koo mën a def. Te souvent dama lay wax ne la Sénégalais yi dañu jàpp ne am réew lenn rek moo koy neexal, su suma jaay sant si la yooyu mooy bu dund gi wàññeekoo rek ñu ne réew mi neex na. Or que nee naa la santé bi wàññeeku moo ëpp solo fop dund gi wàññeeku, parce que ku amul santé doo amul dund. Mais bu ñu xoolee nag loolu lépp nag dafa amoon foo xam ne dafa demee woon benn côté, parce que lii ñoo xam ne moom la ñuy toppee yenn député, yenn ministres yi nii, ça veut dire que ci alal bi la. Suñu jotaatee alal boobu nag ba nga xam ne ñëpp dañuy toll au même niveau, ñu dugalaat ko ci biir askan bi nag, ci la réew mi commencé nag lancé, ñëpp mën cee gis seen bopp. Mais fi ñu toll nii, comme ñoom bi ñu ñëwee nee nañ fekk ñu fi xaalis, Sénégal dafa am ay problème yooyu yëpp nag, buñ ko bëggee régulariser nag, Sénégal du mën a neex nag. Fokk ñu muñ nag, serrer la ceinture nag ba année bii jeex. Loolu dama la koy wax. Année 2025 bii mënut a nekk année bu neex, parce que fi réew mi toll la ak fi nit ñi tolluwaay. Léegi nag foog ñu serrer la ceinture ba affaire bi jàll, ñu mën a am nag réew mu neex. Mais actuellement nii moom vraiment man dama la koy répéter te chaque émission ma wax la ko ne la réew mi mënut a neex ci premier mandat bi.
Waaw, mais Alaaji, est-ce que tamit seen victimisé wu bii gaa yor nii, est-ce que jotul mu jeex nag? Heure bu Sénégalais jàppee ne yëf yi dina tane, ñoom bu ñu génnee Sénégalais yi gën a takkaat seen ndigg li, muy gën a metti rek seen biir.
Donc xam nga communication bi amoon avant les élections moo baaxul woon, parce que communication bi dañ ne woon Sénégal yi dañuy ñëw rek Sénégal neex. Sénégal yi jàpp ne ñoom dañuy ñëw ne salaamaaleykum rek, xaalis bi mu neex quoi, xaalis bi guta ngaat def na. Te nee naa la waxu politicien, waxu politicien la rek.
Est-ce que dañoo xamul woon tamit?
Xamoon nañ li fi nekk parce que ay fonctionnaire lañ. Xamoon nañ li fi nekk parce que ay recouvrement impôt lañ woon, te fi ñu nekkoon bërëbu utkaayu xaalis loon, te xamoon nañ ne ut xaalis ba foofu ni muy demee.
Kon dañ doon ñu nax.
Très bien, dañu doon nax ci réew mi dina neex suñu ñëwee des premiers mi-temps, d'accord, loolu dama koy nangu. Mais Sénégal yi nga xam ne ñoo bëggoon changement coûte que coûte, mais war na ñoo xam ne bu ñu changé coûte que coûte tamit réew mi mënut a neex daar daar daar. Loolu mënut a nekk parce que mu ñu wax ne ñi fi jaar ñëpp dañ doon yàq. Ñun ñi fi jaar ñëpp Baol Média, bu fekkee ne dañoo ñëw toog fii, mais ñi fi jaar suñu ginnaaw dañu fee bàyyil ay caméra ak ay micro. Mais bu ñëw fekk ñu toj machine yi, toj caméra yi, def la, mais ñun bu ñu ñëwee nii dinañ wax ci benn micro. Mais est-ce que kon nit ñi danañu mën a gis ci caméra bi? Mais foog ñu rassembler waat ndànk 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 nag ba amaat yi ñu bëgg doog di mën a neexal réew mi. Mais actuellement nii moom 2025 bi mënut a neex, kooku moom na ci ñëpp bàyyi xel.
Awa, noo jàngatee fi?
Ah, nguur daal wala état booy toog, yenn yi proposition yu bëri bul nangu di ko génnee ci table bi, parce que instant yi boo gisee Sénégalais yi ñu bëri découragé, loolu la ñox na ñoom, comme li ko loo waxee, dañoo yaakaar ne bu ñëwee rek lépp day yomb, alors que état demeewul noonu. Du da ngay ñëw rek lépp neex, lépp yomb, parce que état dafa nekkul loo xam ne lu légère la. État dafa nekkul loo xam ne lu légère la.
88 628 19 05, foofu ngeen di ànd ak ñun, wala 88 628 81 08, bu ngeen ci jaaree daañu leen mën a jël seen émission Baol Matinal. Directeur, nan nga jàngatee discours président de la République?
Ok.
Ci contexte bi mois yi ak fañ jëm.
Ok, président moom discours am noonu la mën a waxee, parce que dafa am lu askan wi doon xaar ci moom. Lu bare bari. Li nga xam ne moom la askan wi doon xaar ci moom moo di ñu ñëw réew mi soppeeku neex, kenn ku ci nekk mën a lekk, mën a naan, mën a xëy di dem ko dikk di faj ay soxla ci lu gaaw. Ñu génn ci ndóol gi, génn ci jafe-jafe yi, booy yi dootuñ demati ci gaal gi. Loolu daal moom moo nekkoon loo xamante ni si moom la ñëpp xalaatoon. Mais bi mu ñëwee nag ak contexte bi nga xamante ni si moom lañ fi fekk ci li ñu wax, mais nii rek la mën a def, faaw mu gaaral sénégalais yi toujours ne leen nag lii ak lii ak lii nii lay demee. Loolu moom moo tax, mais discours am noonu la mën a demee. Mais comme li ma wax rek, moom àdduna moo ni tëddee, ndax kenn ku ci nekk looy wut lu nekk na nga koy waxee, boo ci jotee du ñuy demee. Ñëpp ci bokk yam nag. Waaw, soxna sax boo koy wut, ni nga koy wute, soo paree ba jël ba pare, day daal di wuute na nga ko doon wute. Xaw ma dégg nga ma am déet. Maanaam.
Maanaam naxante ba am daal.
Waaw, maanaam waxuma naxante ba am sax, ndax même bu dul naxante ba am ci. Maanaam contenu bi ngay fekk ci boo yoree soxna ak contenu bi boo yorul soxna, c'est tout à fait différent. Loolu moo tax ñu ci bari sax ñu leen wax naan leen farantu wuute na ak sëy, na nga ci bàyyi xel. Parce que ki nga xamante ne moom ngay farantoo, lu nekk la lay wax, lu nekk la lay promettre, lu nekk la lay defal. Xam nga, parce que am na ay charges yoo xam ne excès gut ci moom. Moo tax charge yu ndaw ndawaan yi, loo ci soxla lu nekk da la koy defal. Mais boo xasee ba ñëw, charge yëpp day posé wu ci boppam. Nga xamante ni si lépp ci yow moom moo koy far gàddu. Lii la sa papa doon defal, la sa yaay doon defal, say sœur, say frère, ak li nga doon defal sa bopp, yooyu yëpp day daal di féetewoo ci moom ci boppam. Su ko defee nag, la nga yaakaaroon ne lépp lépp day daje ci yow, dootoo ko amati. Parce que moom it du fopp lépp lépp rek, charge boobu yëpp mu jox la ko, daf koy dagg-daggee. Léegi nag léeg-léeg mu am ay leeral yu ciy am, yow nag yaay comprendre. Léegi nag réew mi foofu lañ toll. Mais nag lu ci mën a am lu nekk, xañ na am na ci loo xamante ni si war nañ ko mën a alléger plutôt. Ndax boo xoolee comme par exemple ñoom li ñuy wax naan train de vie de l'État. Bi ñëwee am na lu ñu ci jot a wàññi, waaye war naa gën a mën a wàññeeku mu jëmaat ci askan wi rek ngir jàppandal. Ndax bañ waxee ne caisse noire yi, man jàpp naa ne biñ ñëwee li ñu war a njëkk a def, même bu fekkee dañuy ñëw sax changé ko, mais nañ jël wëkk caisse noire yi, def ko ci askan wi ngir wane ne askan wi leen ñor.
Effectivement.
Man ñett, parce que ñetti caisse noire a ngi fi ne. Ñetti caisse noire yooyu nañ ko wëq jox ko askan wi, même tar bi muy tar ci ñoom, ñu ànd ko askan wi mu tar ci ñun ñëpp. Mais caisse noire yi ba léegi dégg guma, xaw ma nag dafa amul xaalisam déet. Mais bu fekkee nag la fa nekkoon ma nga fa ba léegi, te ñoom ñi ngi koy jëfandikoo ni nga xam ne nii noonu la ko nit ñi jëfandikoo, wala jëfandikoo guñ ko, dañ ko fob teg ko benn côté, laaluñu ko. Mais loolu amul njëriñ, nañ ko jël ñu wëq ko, ñu génne ko jox ko askan wi. Nañ ko dugal ci li nga xam ne mooy dund bi, nañ ko dugal ci li nga xamante ne si mooy transport bi, nañ ko dugal ci li nga xamante ne si mooy jàppandal gi ci njàng meeg faj mi. Parce que njàng meeg faj mi métti na lool, rawatina faj mi ak dund gi. Mais loolu nañ ko jël ñu wax ko spécial ba pare. Léegi nag ñoom ñu pauvre nag, comme ni askan wi pauvre, ñoo askan wi ñu àndandoo ci difficulté yooyu, ñu àndandoo di dox di dem. Bu ñu demee demee dem ba nga xamante ni si nag toll nañ fa nga xamee ne fa la ñuy amee yaakaar ne fii nag fii la jëlal kooku te del si màggale.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ziar nañ la.
Alaaji Fallou Lo, Alaaji Fallou Fall, sëñ Moustapha Dia moo dee.
Ziar nañ bu baax a baax, Alaaji Maam.
Maa ngi am mbégte lool.
Jërëjëf.
Sant bu
Di jaajëfal Sista Eva. Am mbégte nag ci gaay yi fi jot a jaar yëpp. Di andi sama xalaat. Man fii sëñ Moustapha moo doon waxee, foofu laa gëme. Mooy état de grâce moo amatul. Parce que loo xam ne depuis 2014 la Ousmane Sonko commencé di opposé wu, di wax ni nangam ak nangam ak nangam. Ba 2023 wala 2024, xam nañ fi réew mi toll. Beneen bi ci dolli ko muy nun baat na ci terme silmaxa si toog nga xam gisul sax. Xam ne fi réew mi toll laataa ñoom ñuy jot ci réew mi. Te la promesse est une dette, ku diggee bor la. Te comme ñoo ko diggoon peuple Sénégal, nan ko def. Kon man discours président dama ci d'accord, parce que xam nga lan moo tax ma d'accord, mooy nit ñi bu Yàlla defee maanaam ñu war a xam dañuy xam.
Waaye bu fekkee nit ñi xamuñu rek, maanaam dañuy foog ni réew mi am na xaalis. Non seulement réew mi amul xaalis, waaye ko nit ñi xam ba pare. Kon foofu président leerale dañu ni weddi du ragal mais teggi tuuma la. Donc fekk ko fi dara, kon noonu la ko mën a defee. Kon loolu man maa ngi koy rafet bu baax a baax. Waaye nag te fekk ko fi dara du raison ba tax na ñu ni réew mi fi mu toll waru fi mën a jóg. Danoo war a mën a li Moustapha wax, caisse noire yi nga xam te ñoo fi am, ñu widd ko pour population bi mën a noppalu tuuti sax, maanaam ba lanu waxewoon ñu xamante ni si ñi ko def nan le maximum pour li nu mën a war a def lépp. Waaye fi mu toll ba si tey ji, ku wax ak ku waxul daal, amul fi réew mi jógeegun fa mu nekkoon. La ceeb doon jar la lay jar, la suukar doon jar lay jar, la diwlin jar la lay jar. Te bu ñu xoolee sax dafa mel dafa gën a seer, parce que au moins yokku na 5 litres bi, yokku na 2500. Kon yaakaar naa dafa gën a kii. Peuple Sénégal nag dafa am loo xam dañ ko doon muñ, parce que mbir dañu ni yàpp boobu bu réeree ràmbal sam kaang, muy tey ku ci sampoon kër 9 mois mënoo cee defar kër gi ba mu jot. Waaye nag laataay ñuy samp kër gi, jàppal ni réew mi ci boppam ñoom dañoo xamoon fi mu toll. Kon loolu moom amul ñu naan dañuy négocier ci defar kër nanu ta gaaw gaaw fekk soxlay askan wi ñu faj ci, loolu daf ci bokk. Bu dee kaaw Farba Ngom nag, maanaam man yëdduma ñi nga xamante ni si maanaam ñoom ñoo ni Farba du dem, muy ñi dëkk Añam. Ndax li tax da yedduma leen, maanaam nit ku nekk kon log log loggal da leen a defal bu nege ni fekkoon mu doon kam tey sunu man na ma Yàlla baal, sunu maire bi tey buñ ko arrêté woon, kenn ku dëkk Touba doo dégg mu ni nan ko bàyyi. Ci par exemple ci waxin rek. Ndax nag la mu def pour Agnam moo tax waa Agnam taxaw jóg di ko xeexlee ko dafa rafet. Loolu nag dafay firndeel ni képp ku yor nguur wala nga nekk ca kaw nguur, fexeel ba sa dëkk ba nga nekk nga liggéey fa, bu ba liggéey boo amee problème ñu mën laa wallu.
Mën laa taxaw.
Loolu moom dafa bokk ci li nga xamante ni si man non seulement jël naa jëlu loolu, maa ngi ko ciy félicité, parce que moom bu fi jëlee alal réew mi def ko foofee, askan wi defal na leen, bu jëlee alal réew mi def ko fekk askan wi defal na leen. Ba tey bi ñu jógee ñoom ñëpp ñu bokkule ko li nga xam si maanaam moo di xeex bi. Loolu dafay ñoo jaa jiñ bépp nit koo xam si yor nga alal réew, alal rek nga mën caa participer ci fi nga dëkk, au moins ñu mën caa gis seen bopp. Lenn nga xam te nag di ko ñaaw ca di ko ñaaw lu wax na gisum pays européen ñu di ko def noonu, mu doon tasaare xaalis bi yëg ci oto di sànni. Man du ma ko tudde battre, parce que battre da ngay taxaw di joxe, moom nag da doon sànni ci aw jaww ji, nit ñi di for. Loolu moom amul fu mu am. Man musuma koo gis Italie, musuma koo gis France, musuma ko gis États-Unis. Kon loolu moom buñ ko defee dew lay doon. Ku naagu daagu te ku daagu ñu dem bala. Loolu mooy li nga xam te maanaam moo ko dal. Li nga xamante ne si moom nag kemb moom man de su fekkante ni man dama bokkoon ci ay conseil am, du ma yëngal, du ma taal, du ma def dara. Moom dañ ko convoqué war ko déglu, na dem ñu déglu ko. Bu fekkee li ñu koy dégg tuumaal dëgg la te mu nekk fi, mu fay ko dem, parce que kenn dindiwul député mi, ñàkk na ko, mbanaan mi lañ ko dindi pour mu mën a dem wuy ji yoon. Waaye loolee nag dafa war a lekk. Kenn néewu ko yow mii député, sa député daj na comme ni nga xam te moom lañ def Barthélémy Dias. Moom dañ ko ne yow kat mbalaan mi nga xam te amoon nga ko teggi nañ ko, demal nga leeral. Bu Yàlla defee mu leeral ca la muy leeral leer, day continuer nekk Assemblée nationale siège comme ni nga xam te noonu la ko population fale woon. Bu fekkente nag maanaam dem nañ ba nga xamante ni xam nañu ni lii moom ni bu ko mënee delloo mu delloo ko, ko mu te delloo nag yoon foofu yoon war a jaar mu jaar fa ak moom. Nit ñi nañ bàyyi seen xel yi ñuy fooye. Am na loo xam ne tey si kenn mënu ko justifier ci benn côté. Maanaam laataa nit ñi ñëw na leer, na leer, na leer, na leer. Nit ki commencé leeral nga ni warta leeral li nii lañ ko war a leeral wala nanga naka daa topp nanga naka nanga loolee lépp. Waaye nag bu nu fàtte nit ñi li wolof di faral naan barmal bu ne mën a dem rëcc nga daw yàtt ko mu des barmaloobu laa tey lii nit ñi wax li Ousmane Sonko ko waxoon ci campagne, parce que moo ni woon waa Agnam Farba Senghor lii, Farba Ngom lii mooy dernière élection.
Mooy dernière élection.
Loolu ba suñu jooni tey ji dafay sooy ci bopp doomu aadama yi. Parce que tey am ay ministres yoo xam si épinglé leen, lan moo tax njëkkoon ci ministre, lan moo tax njëkkoon ci DG? Moom Wade rek dem ci Farba Ngom, c'est que Farba Ngom te mu waxoon ko. Loolu dafay nekk maanaam loo xamante si nit ñi nag seen xel dina liggéey, parce que li naan maanaam dof boo gis bu ne kër nit la jóge, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye Farba dinañu fàttali ni aw làmmiñam a ko rey. Fii tuumaal na fi Aïssata, kii tuumaal na fi Aminata Touré, nee na moo ko jox wala bokk na ci ñi ko doon jox. Tuumaal na fi Thierno Alassane Sall, nee na moo ko jox, ba ci Amadou Ba ñii. Ñoom ñëpp nee na daa lekk ma lekk. Loolu ci bu mu ko wax ci ñëpp ko xam fekkee. Tey boo demoon tey dugg ci vidéo kii YouTube fekk faat wax jooju noonu. Kon nag léegi wax ji nan lañ ko mën a jël nag maquillé ko ma rafet ñu ne laalul dara. Daa jël ma jël. Moom moo ko waxal boppam, kenn kenn téyelu ko. Boo taxal ko xam nga tey Amadou Ba moom Farba def ni dafa jël, wala tey nga ne Amadou Touré Farba nee na moo jël, wala nga mën ne Thierno Alassane Sall Farba nee na moo jël, waaye nag moom moo ni maa jël. Léegi maa jël nag maa la sëñ Abdoulaye doon wax nag maa ni fa mu nekk moom moo ne daan fay dan. Kon nanu bàyyiwaat xel ci ñuy suñu xel yi ñuy foye. Maa ngi rafetlu baax a baax waxtaan bi vraiment, di leen ñaanal Kazu Rajab boobu jàmm, di ñaan lépp loo xam ci tuyaaba la rek sëñ Fallou defal ñu ko ci, te lépp lu ci seen rek suñu borom defal ñu ko. Waaye nag suñu borom mooy borom kër yëpp.
Xéewal ba nu mën a berndeel seenu njaboot.
Jërëjëf.
Maa ngi seeti ni néew ji doole yi ni ma leen yërëm sax sama xol da ciy jeex des fois.
Jërëjëf.
Yàlla nu Yàlla defal jàmm ak salaam, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Ba tey rek mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ngeen jaaree foofu daañu mën a ànd ak yéen. Directeur, yaa ngi doon expliquer.
Ok, am na solo, macha Allah. Comme maam foofu mu génnee ci leeral yooyu noonu, dafa dooleel sax li nga xamante ni si moom lañ doon waxtaane ci yi nga xamante ni si muy Farba bi ak li nga xam ne mooy président de la République.
Président de la République.
Ok, comme ni ma wax rek, président de la République loolu la war a, parce que yoon la mu teg ci loxoy askan wi li nga xamee ne moo fi nekk. Mais dama ne lii nga xamante ni si rek moom lañ am yaakaar mu di ci caisse noire yi, parce que yàgg nañ ko wax, yàgg nañu xam jafe-jafe bi nga xamee ne moom moo nekk ci réew mi, te it xamoon nañ ne bu ñëwee nañ fekk jafe-jafe, parce que lu ñu yàgg yuuxu la. Waaye it loolu nga xam ne yàgg nañ koo yuuxu ba nga xamee ñëw nañ fekk fi loo xamante ne si alal la joo xam ne day tëdd rek. Am na foo xamante ni, parce que bu fekkoon ne sax leeral nañ ko ñun ba léegi daa ne caisse noire bi kat nangam moo fi nekk ci alal, nga xamante ni nii ak nii lañ ko ñëpp xam ne nangam moo fi des, jeex na, jeexul wala am na lu fi nekk, te voté nañ budget. Kon léegi bu ñuy voté budget bi, liñ ci voté ci ñoom ñu am ko, nga xamante ni si doyewutuñ ko dara, ndax waxoon nañ ne duñ ko soxla, dañ ko war a dindi mu dañ ci réew mi, askan wi jël ko. Mais loolu bu fekkee dañ koy changer sax, mais liñ fi jot a fekk nañ ko jël ñu def ko ci askan wi laa wax. Buñ ko defee ci askan wi, askan wi commencé gis seen bopp. Buñ demee ba nga xamante ni si xam nañ nag réglé nañ problème yëpp, xaalis yi nga xam ne tudd nañ ko mu bari, nga xamante ni si nee nañ diw jël na, diw jël na, diw jël na, diw jël na, fekk nañ 1000 milliards fii lañ tuumaaloon Mame Mbaye Niang, te loolu leeroon na, nee nañ am nañ dossier yi, yooyu yëpp ñu wax ko nag indi ko. Suñ ko indee ba nga xamante ni teg nañ ko ne tant de milliards am nañ ko, mi ngi nii, nangu nañ ko ci nit ñi, mi ngi nii. Léegi nag lii ak lii lañ jëmale fii ci askan wi. Mbay mi danañ leen jox nangam pour ñu gën a développé, xale yi danañ leen jox nangam, lii danañ def nii, lii danañ ko def ba muy développé. Bu ñu demee ba nga xam ne loolu commencé na développé, ñu indiwaat seen caisse noire, daan ne caisse noire bi dañoo waxoon ne dafiy jóge, nangam lañ ko bëgg a tuddee léegi, mais nangam lañ ko bëgg a defee, wala wàññi nañ ko wala yokk nañ ko. Léegi nag bu boobaa nag caisse noire boobu dellusiwaat, fekk nag askan wi ñoom gis nañ seen bopp ba pare. Waaye nag doone da ngay téye caisse noire yooyu nga ne loolu lu yàq réew mi la ba pare, daa ne kon damay dajale ji beneen xaalis boo xamante ne si gisaguma ko, dama koy lijjanti te lii teew. Comme que lii ngi teew kay nii te mën koo jël mu dem ci askan wi bañ a sonn. Mais loolu en attendant nañ ko régler problème bi, parce que man du ma ne robinet yi tëj na, léegi dañuy xaar robinet ubbeeku, te pourtant nit ñaa ngi bëgg a naan, te mbalka mi am na ndox, nga ne da ngay tëj, nga ne mbalka mi kenn du ko laal, daat koy tëj. Mais ubbil mbalka mi, gars yi naan ba robinet tijjeeku. Man loolu laa gëm. Bu tijjeekoo nag di nga am ñaari ndox.
Effectivement.
Su boobaa nag nga duyaat mbalka mi, tëj ko.
Waaw.
Nit ñi continuer ci robinet bi. Man li laa gëm. Waaye nag bu fekkee nag dañoo bëgg a denc la ne ba pare ne askan wi metti na, waaye du metti ci ñoom. Buñ bëggee seen carburant danañ ko am, suñ bëggee def seeni soxla danañ ko am. Ñoom ñi ngay lekk, ñi ngay naan, seeni doom a ngay jàngi, li nga xam ne mu ngi war ci ñoom ñi ngi koy def. Mais askan wi nag ñoom ñi ngi continuer ci seen jafe-jafe te am ci ñoom yaakaar, te nga mën a jël ci li nga xamante ni si moom nga mën a moom ngay dundee yow, boole ko ak askan wi, ñu àndandoo ñun ñëpp, mu xaw a tane, néew ma mu neex, mais mu xaw a tane sax ñu dépassé fii. Nga ne loolu boo doo ko def, bu boobaa man du ma gëm la nga ma waxoon daaw.
Directeur, bu ñu xoolee ñoom bañ toogee ba tey, benn discours bi la ñuy porté jëmale ko ci métitu réew mi, ci li ñu fekk. Jamonoy Abdou Diouf, bi mu Abdou Diouf dafay nekkoon jóg dem, Ablaye Wade ñëw donn ko. Ablaye Wade bi mu ko doonee, da koo doonee lu baax, doonee ko lu bon. Parce que koo ku fi mën di nekk day am lu ñu la doonee tamit. De même que Ablaye Wade, Macky Sall tamit même chose, bi mu ñëwee doon ko, dafay fekk lu baax, fekk fi lu bon. Ñoom tamit ñu ñëw fekk fi lu baax, fekk fi lu bon, mais day mel ni toujours même discours bi, li ñu fekk moo tax duñ mën a liggéey. Est-ce que jotul ñu poser ay kii, ay points?
Waaw, poser
maanaam mën a dem ci kanam au lieu que ñu bëgg gëmal nit ñi discours bi Sénégal dafa metti, dafa metti rek.
Waaw kay, xam nga Sénégal dafa métti, dafa métti, loolu mënut a ñàkk, faaw ñu koy wax, parce que dafa am lu ñu yaakaaroon te amul. Bi ñu ñëwee, li nga li ñu foog ak métit gi nga xam ne moom lañ doon tudd, métit gi dañuy ñëw, bu doon na bu ñu jàppoon ne 100% la, ñi dañoo ñëw fekk fi 200% ou 300%. Mais kon faaw ngay continuer. Mais dama ne am na fu mu mën a yombe ci métit googu. Mbir mi dafa am ay actes yooyu teg. Mais pas que nga continuer ci ay wax nangam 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 nangam, dafa metti, dafa metti, dafa metti. D'accord nañ ne dafa metti, te loolu sénégalais yëpp xamoon nañ ne dafa metti, parce que li ñu doon dund ci jamono yooyu, xamoon nañ ne réew mi metti na.
Mais bu ñu ñëwee nag ba pare continuer ne dafa metti, dafa metti rek, mu war a gis ay solution laa wax. Dama ne am na solution yu am laa wax, même bu fekkee gisuñ ko it am na. Mais kon solution yi nañ ko indi. Ñoom xam nañ ne dafa metti, wax nañ Sénégalais yi dafa metti, Sénégalais yi ci boppam ñoom xam nañ ne dafa metti. Loolu jërëtul di leen ko wax, loolu moom dafa booyi nopp, xam nañ ko ba pare. Mais lan moo ñuy génn ci situation yi moo tax ñun ñu teg leen fi.
Effectivement.
Mais pas que dafa metti, ñun xam nañ dafa metti googu, mais dañu am yaakaar ci ñoom ñu génn ñi ci situation mettit boobu, moo tax ñu indi leen ñoom ngir changer li fi nekk. Ndax boo xoolee li ñu leen voté, c'est presque mën naa ne ak 99% la. Loolu dafa musta am ci Sénégal.
Non, non.
Premier tour opposition ñëw jël ko, xam nga ne loolu wax dëgg Yàlla bu amee ci yeneen réew it bariwut. Kon donc bu fekkee c'est la première fois ci Sénégal, ñoom it dañu war a def loo xam ne ni ça sera la première fois ci Sénégal, mooy ñëw xool fi nga xamante ni si am nañ yaakaar ne mën nañ faa jàppale askan wi, ñu jël ko. Mais paakat yi xaar loo ñu loo xam ne ci ay enquête lay jóge, parce que dañuy ne Sénégal bu dee neex mi ngi neexee ci xaalis bi nga xamante ni si moom la ñu jël. Mais li ñu jël xamoo ba xam seey na, xamoo seeyut, xamoo dugal nañ ko foo xamee ne bala nga cee jot mën ngaa defaari at. Kon ñun kañ la ñuy jot ci xaalis boobu ngir Sénégal neex? Mais am na lu fi nekk loo xamante ni si laa wax ne mën naa neexal Sénégal, mais nañ jël loolu en attendant. Bu jaree nag bu leen ñëwee ñu foog ko nag delloowaat ko fa. Parce que bu fekkee da ngay liggéey, liggéey bi ngay liggéey amoo fond, comme par exemple tey jii da nga ne da ngay def commerce, amoo fond, léegi ci ñetti paires dàll nga am, commencé ko ne da nga ciy nux nuxi, mais li nga ciy am bénéfice bariwul. Mais yow gis nga koo xamante ni si yow leer na ne na daf la yoreel bor, nga di ko topp ngir mën a dem ci fond boobu. Mais loolu ngay topp ci fond boobu noonu, bu fekkee moom ngay topp nag te mënoo cee jot, kon doo mas a avancé. Mais yow gis nga ne yow am na ci loo xamante ni si yow dencal nañ la ko, lu tolloog 1 million boo xamante ni si yow sa papa nee na la heure boo ko soxlaa mi ngi nii, bu la neexee mën nga koo taal, bu la neexee mën nga koo jaay, bu la neexee mën nga ne noo xaalis boobu duma ko laala gun, parce que wax naa ne dafa am dama cee programme tabax. Te yow yaa ngi yow fi nekk nii li ngay tabaxun ci ñetti paire nga commencé, mais doo jël xaalis boobu jënd ci 50 paires.
Effectivement.
Léegi nag commencé muy nux nuxi, léegi nag lu dikk nga dugal fa bénéfice beeg et cetera, yow di nga am bénéfice boo xamante ni si moo gën a gaaw ci ngay toog di sonn, moo gën nga yem ci ñetti paires yi rek suba ngoon guddeeg bëccëg, boo muutul da nga lekk bénéfice parce que da nga transport. Léegi nag jëlal xaalis boobu nga indi, loolu laa dama ne nañu jël loolu. Caisse noire yooyu nañ ko waq génne ko, ñu jàppale ko askan wi, ñoom ñu ànd ak askan wi nag métit bi ñuy am, ñu commencé nag léegi au lieu que ñoom ñu nekk ci 60%, nañ wàcc ànd ak gars yi ci 40% yi, ñun ñëpp ñu maase ci 40%, parce que ñun ñu ngi ci 20%, bu ñu demee ci 40% danañ gis suñu bopp. Avant ñuy àgg ci 50% xaj na nag lële bu dikkee ñu dugg ci 50% jëm 60. Ñun ñëpp danañ bu lële dikkee danañ àndandoo ñun ñëpp dem ci 90% laa wax. Loolu laa wax moo ci gën a.
Gis nga sëñ Fallou, mettit boobu li ma ciy dool rek déjà mooy gis nga mettit bépp dafa jëm si benn côté boo xam ne moom la askan bi doon xaar. Muy wàllum dépense bi nga xam ne moom la ñuy def chaque jour, muy dund geeg yooyu. Mais gis nga bu ñu waxi woon kees yooyu dugal ko ci biir dund gi, le reste Sénégal yi mën nañ koo muñ ba benn 2 ans, 3 ans. Mais nag su fekkee ne léegi nag dund googu dañ doon espérer mu gën a wàññeeku, ñu wàññi ko, ñu ne liñ ci wàññi bareekul ci mois bi, ñuy dégg naan yokku naag def na nii def na nii. Askan bi dañuy nekkaat ci beneen problème, mooy est-ce que feeg ni dund gi du yokkuwaat. Léegi bu ñu dindee kees gi nag dugal ko ci dund googu, dund gi xaw a wàññeeku ndax mbokki mbayee neeg mam góor mbay yooyu kontaan. Su ñu demee nag bay 2027 nag ñu commencé jublu nag ci santé bi, su ko defee danañ xam ne Sénégal gi mi ngi wax. Mais su fekkee ne nag dund gi wàññeekul, dafa yokk, faju bi tamit xaw a metti, transport bi xaw a metti, dañuy wax rek ne Sénégal fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi.
Effectivement.
Foofu mooy problème bi.
Mu ngi noonu 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu itam di ngeen mën a ànd ak ñun ci seen émission Bawol Matinal. Xam naa waxtu waa ngay nuñ koy waxeeti, am na ko koy wax de xoj jëm ca jeex. Loolu baatub olof la wala kii la, slogan la bu gars yi di utiliser.
Loolu moom ku ko ci jaaree da ngay fay.
Publicité la mbaa de.
Moom da nga may fay lu bari.
Waaw.
Publicité la.
Waaw.
Ah, xoj jëm ca jeex.
Mu ngay xocc jëm ci jeex, baatu wolof la, xam xañ na yóbbalu suba bu dikkee dana ko ci danañu ko ci yóbbaaleel.
Am na solo, macha Allah. Ba tey rek xam naa dañuy daal di ñëw rek ci li nga xamante ni moo di Sport, dañuy dem sport, après ñu dem fan?
Non, sport jàll.
Ñu bàyyi sport.
Kay sa waay, ah, doo koy bàyyi sport, ma dégg football beeg yooyu.
Non, def nañu sport bi, mais lundi et mercredi lañ doon indi rubrique bi, tasaare ko ba gars yi mën a yàqu liñ ci lancé d'alerte beeg yëpp. Mais sport bi tey résultat yi rek la woon nañ doon.
Laal nga ci fas yi démb.
Très bien, mën naa cee dikkaat tuuti parce que fas yi doon nañ ci waxtaan. Mais fas yi DG, macha Allah ci fas yi, macha Allah ci course. Mbàkke namoon nañ course, Mbàkke yéex nañoo yeewu ci course, parce que démb boo xoolee ambiance ba fa am, ñëpp dañoo bég parce que course bi tas na ba pare te nit ñi bugguñoo ñibbi. Tas na ba pare, nit ñi toog ci biir course bi di seetaan fas yi, fas yi ñu leen di dugal ci oto yi, nit ñi toog te ne duñ ñibbi. Loolu très bien, mu nekk sport bu noble. Sëñ Fallou, ñu remarqué, dañuy def remarque yi ba pare parce que course ba démb doy na waar. Mbalit maa ngi fa, poussière baa ngi fa, fu la neex jaar, fu la neex di. Man démb dama doon ragal sax seen turbine boobu ñu abandonné daanuwaat ci kaw nit ñi. Waaw, loolu doon naa ko xalaat, mais Yàlla def na ci sutura, kenn gaañu ci, defuñu ci dara. Bu ñu xoolee tamit piste bi, ñoom ni ñu ko doon defaree tamit xaw na doy waar. Moo tax tamit jockey yi doon daanu bari na, parce que constaté nañ fa quatre jockey, course bu nekk am na benn jockey bu daanu. Lan moo ko daanal? Fas bi day tërëf wala muy bañ, parce que piste bi dafa amoon ay donj. Loolu lépp nag après ñoom ci seen defet la. Mais bu ñu jógee nag léegi ci kaw ñi nga xam ne ñoo nekkoon jockey lañ njëkk ñëw, parce que gis nañ ne jockey yi moins de 50 kilos mooy yéeg. Am na ay mag, mais boo leen pesé ay 40 kilos, 48 kilos ba 50 kilos mooy ki ci ëpp poids. Ñu am ay xale yu ndaw yoo xam ne li ci gën a yéem mooy seen règlement bi dafay tere nit ku toog ci kaw fas bi. Boo xoolee ni ñuy cuubee ci kaw fas bi ak suñu ñëwee ba ci tournal bi day tourné. Yow bu fekkee ne xamuloo fas, mënoo seetaan course ku mel ni man bu ñuy tourné dama naan danan daan wala danan laalante. Et puis tamit ndekete coup yi ñuy dóor fas bi tamit c'est limité. Soo déparé da ngay dóor, mais bu xas fas bi xasee ba jóg, fekk amuloo atterrissage 2 mètres, 200 mètres, dootoo dóor fas bi. Te boo koy dóor 12 coups lañ la permettre. 12 coups yi sax am na ci foo xam ne c'est limité, eggul 12 coups, 8 coups lañ ko dóor. Li ci gën a yéeme mooy fas bi. Fas bi, nee naa leen fas bi buy taxaw, xam nga ñun suñ fas yi bu ñuy taxaw dañuy téye laab bi jaayanteeg moom doole. Mais imaginel Fallou, fas buy taxaw nga matt sa karawaas, jël sa loxo mel ni lu koy mbéj, fas bi ralenti taxaw, c'est exceptionnel. Est-ce que xam comprendre nga bu baax lim la? Fas bi buy taxaw comme ñun ni ñuy jaayanteeg doole ni di xëccu fas bi def nii, non non non, da ngay gis jockey bu daw ba egsi, matt kii wala mu changé karawaas bi ci beneen loxo gauche bi, boole koog laab bi, day mbéj fas bi rek. Waxuma la mbéj téere de, teg ci loxo bi rek ci ndodd wi, fas bi ralenti taxaw. Bu ñuy départ dana am fas yoo xam ne dañuy yàkkamtee daw course bi. Ndax bi ma laajee benn waaye dana ma fas yi dañoo namm course, moo tax départ bi quelquefois muy am mal départ, parce que da ngay gis fas woo xam ne day egsi ci ligne bi rek ne bëreet départ. Et puis ñu nekk fas yoo xam ne du fas yi, parce que fas buy daw 2200 kilomètres sans ralenti, man démb laa ko gis 2 kilomètres 200, fas boo xam ne ni mu jugee départ noonu la arrivé jël première ba pare, ñu ne moo mag ci fas yi. Ça veut dire kon kooku tàmm na course te am na entraîné te am na. Beneen bi, boo xoolee fas yi xam ne tamit du fas yuy lekk ngooñ. Non, du fas yuy lekk ngooñ, fas yuy lekk pepp la. Benn waaye nee na ma benn fas bi ci néew li muy lekk, bu xëy dana lekk 80 kilos pepp. Loolu dépense kër la. Fas bi bi ci gën a yomb, bi ci gën a yomb, 30 millions lañ koy jaay. Sëñ Fallou, course war nay am Mbàkke par 3 mois wala par 6 mois pour que ñu xam valeur course, parce que sport noble la te sport la boo xam ne dafay vivre ci sa xol. Mais nag fi may tëjee mooy nga xam ne ba ndax ñu dem ci Kazu Rajab bi, mooy man dama gis ñu favoriser benn sport, néewal doole yeneen sport yi. Loolu daf may metti man en tant que sport. Te toujours dama koy wax. Samedi dafa am lu fi xew ci football bi. Ñu gis ñu xotti ay t-shirt, defar ay cap, ay placard, xottil ay waal jigéen ñi, loué ay oto. Mu mel ni genre fanfare loo xam ne man ca élection présidentielle yi laa ko gëj a gisee. Tartari tari enveloppe bi ci gën a ndaw 200 000 la. Yi ci mag ay millions. Ñu gis ne course bi bi mu ñëwee, ñoom pour ñu am problème mu tonni seen mbalit dañoo am problème ba am na ñaari taam mbalit yoo xam ne ñoo sut studio bii. Ñi ngi ci digg course bi nga xam ne fas yi bu ñuy dem doo leen gis. Biñ fa ñëwee, yow ñu tudde la benn drapeau, Nga joxe fa benn 500 000, ci benn 10 minutes nga fa def dem. Ñi fa def interview ci moom sax, ci journaliste yi doon bëgg a poser seeni question, amuñu temps boobu. Parce que bi muy ñëw boobu fas yaa ngi daw, mais bi muy dem kenn yëgu ko. Mais est-ce que loolu dana suqali sport ci commune bi nga nekk? Fallou, gis nga bu ñuy defar, nañ bàyyi benn ko, parce que ki nga xam ne dëkk nañ leen micro ci lañ doon wax. Ñi nga xam ne ñoom te ñoo bokk ci ñi doon organiser course bi, lan lañ wax ci problème cahier de décharge bi? Parce que ñoom tam dañoo am métti de problème mu cahier de décharge bi, ki ñu ko joxoon muy honorable député bi ñëwul. Léegi nag ñu ne premier magistrat moom la ñu moom moo doon laaj cahier de charge bi, ñu ne ko diw lañ ko jox, mu ne kon amul problème, dina ñëw. Mais lim leen di jàppale moom moo ko xam. Mais boddante ko boobu nekkatuñ ci camp politique. Xam nga politique soo koy def, d'accord, dañ koy def, mais su fekkee ne sport dafa taxaw pour rassembler, nañ jël kaawu sport, esprit sportif bi, un esprit sain dans un corps sain, ñu jiital ko, teg ko, def fair play bi. Sport bi jeex, après ñu delluwaat suñu camp politique. Mais nan leen jàppale ci course bi, mural leen ko, tonnil leen mbalit bi, au moins tabaxal leen fa benn turbine, nit ñi am fu ñu toog, ñu éclairer leen ko, électricité bi dugg ak ndox yi. Mais boo fa nekkoon sax, yow sa biir yëngu, foo mën a dem ci ginnaaw course bi. Mais yooyu tamit ci mbooloo mu toll noonu bu fay daje, parce que démb xale Mbàkke yi nga xam ne musuñoo xam course, dañu nekkoon foofu topp fas yi di vivre course, di ko dund. Moo ne la nii course noble la, jaaykat yi gis nañ seen bopp. Ñeneen ak ñeneen, carte kat yi nga xam ne sax ciy gis nañ seen bopp. Ak ñeneen, ça veut dire kon loolu dafay vivre. Te démb ku fa dem xam ne département de Mbacké, commune Mbacké yi mun na, parce que démb du Mbacké rek moo fa tase, 14 régions yi. Ku ci am fas indi nga ko. Mais loolu ban avantage la indil dëkk bi? Am na lu mu indil dëkk bi. Loolu dañ ko war di def, sëñ Fallou. Xam naa bañ dellusiwaat danañ ci gën a yaatal bu dee directeur amul lu mu ci dolli.
Man de xam naa ne li ma ci am ñi question bari na lool. Te xam naa ne waa CNG bëgg naa ñu waxal ma ko ci, ndax Fallou moom dëgg la que course noble la, ni nga xam ne noonu lañ ko defee, amul xeex, amul xulo. Ça a été extraordinaire, neex na ci xol. Mais man la question en est que waa CNG, bëgg naa ñu leeral, parce que dama ko gisagul, mu di course bi mu am développé ñu koy def, ana lan lay apporter dëkk bi ci infrastructure? Lan la mën a indil? Loo xamante ni danañ ne jëlee nañ ko ci course bi, tabaxee nañ ko nangam, jëlee nañ ko ci course bi, defee nañ ko nangam. Loolu it aussi bëgg naa ñu wax ma ko, bu fekkee am na ci yeneen ci yeneen dëkk yi am, lu ci mel ni Tanor Anta Mbaxal, lu ci mel ni Thiès. Tanor Anta Mbaxal c'est à Rufisque. Yi ak Thiès et cetera, yeneen dëkk yi nga xam ne ñi ngi fay dawal course, maanaam course ba lan la apporteel lii nga xamante ni si nee nañ jël nañ ko fa, mu nekk ci askan wi mën cee gis seen bopp, à part dem seetaani yooxu mu neex seen xol, d'accord, de baax na, jaaykat yi jaay et cetera, affaire noonu. Xëy na mën na am tuuti lu mu apporté, mais daal loo xamee ni dëgg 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 ci place bi nga xamante ni si moom la, parce que comme li ñu waxoon ne dañ koy jox les ouvriers. Xam nga man ba léegi rek man d'accord, man kenn ku ci nekk ak sa vie ak niñ may déggee, man ba léegi man jàpp naa ne loolu man moo ëppoon rendement, man ñu wutal leen feneen foo xamee ne fu xaw a yem la, mais fee ne mu toll, man li ma gis, man tous les ouvriers nga xamante ne si ñoo nekk ci dëkk bi, ñu ne fa nga xamee ne commerce beeg transport beeg lépp dina dox chaque jour, chaque jour laa wax. Waxuma nag loo xamante ni si par at lay dox wala par 3 mois, par 4 mois. Loolu daal moom bëgg naa ñu waa CNG laa koy laaj ñu mën ma ko wax, wala ñoom ñi nga xam ñoo nekk sport dëgg-dëgg ñu mën maa wax à part loolu lan moo ci ëpp rendement, parce que man lee laa gën a gis te dëkk bi mu gën a mën a développer dëkk bi, kenn ku nekk gis ci sa bopp, ku xëy suba xëy fa, kuy liggéey lu liggéey fa, kenn ku ci nekk am fa sa teraanga, ba nga xam ne coono yi nekk ci mbedd mi, fi ñu leen di jëlee ak fi nga xamante ne si mooy seen bagage, loolu mën a deñ. Beneen bi ci des mooy ci ni nga xamante ni si moom lay wax tey moom, du ma clash, ndax li tax du ma clash muy le magistrat de la ville moo di comme ni ma ko déggee, dafa laaj cahier de charge bi, ñu ne ko jox nañ ko député, mais loolu kon moom it am na droit la nga xamante ni si moom la am yéene indi ko daal koy joxe, ndax xañ na tuddee wuñ ko ko, xañ na joxuñ ko ko woon pour préparation, xañ na ka nga xamante ni si nag moom lañ ko joxoon, mu waroon a def la mu war a def, kooku nag mën nañ ko pointer doigt ne ko nag la mu waroon def defu ko. Man daal lii mooy li nga xam gis naa ko, mais nag course moom wax dëgg Yàlla tey démb moom ku fa dem, ñun bañ daan seetaani course, na course ba meloon ak nii mu mel wuuti na quoi.
Parce que course ba booba dressé woon nañ ko, mur bi pour nga escalader ko jafe na woon. Te dana am sécurité bu wóor. Wax dëgg Yàlla, tribune ba nekkoon fa naam, buñ dee mottali ay kii sax, course bu amee da ngay sawar a dem. Mais tey jii démb moom vraiment insécurité moo fa amoon. Parce que gis nga insécurité bi ni mu amoon, barrières yi nga xamante ne si moo fa nekkoon sax matul. Ba nga xamee ne bari na ci xale yi dañu defoon benn mumbaay boo xam ne dañu ñëw ba jege piste bi. Nga xamee ni am na ci benn instant boo xam ne fas yi nga xamante ne si bi mal départ amee, fas bi avant nga koy téye day def ay day trotter. Trotter boobu muy def dafay dem bay dugg ci nit ñi, nga seen booy yu bari dawaat arrière, te loolu mënoon naa indi benn jéeya et cetera. Ba nañu mujjoon woowaat
sécurité bi.
Sécurité, ñu ñëwaat commencé waat poussaat booy yi.